Def bës kalaate li ma doon, dama ko ñafe, hip hop bi dama ko matte, doon soldier percé, rap bu naay suma fierté, bal bi daw amul dame, man wuree tax nga dame, public bi dañuy bégee, li may rap moo tegee, jarut laaj furu jigi tegee flow bay chaque.
Maaleykum chers téléspectateurs, yéen ñu ñuy seetaan à travers PMS TV Events. Ñu ñëw ak yéen ci émission Techzem bi nga xamante ni chaque samedi soir da ngeen koy seetaan à travers PMS TV Events. Mu nekk émission bu bees boo xamante ni PMS TV Events moo leen koy may à travers YouTube ak chaîne yi nekk Kaffrine. Voilà, bu ma jógee foofu damay ànd ak samay naataango ñoo xamante ni ñoo bokk liggéey bi, ñoo xamante dinañ leen tontu, den wax ak yéen li nga xamante ni moom ngeen bëgg a dégg, incha Allah bu neexee borom bi. Léegi gars yi, tey tamit dañoo ñëw ci lu am solo, muy lan? Góor ñi nga xamante ni dañuy dig takk seen yenni gel te duñ ko def. Voilà, loolu may laaj ci yéen jigéen ñi, nan ngeen ko gisee? Góor ñi tamit dinañ ñëw. Kan mooy njëkk a ñëw? Voilà, bàyyil ma ñëw comme kii moom a gën a jege. Nga présenté waale.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant.
Lay fay.
Maa ngi tudd Awa Seck. Waaw, tey moom jotaay bi dina ma neex torop ndax thème bi dafa am solo. Xale yu góor yi ne xale yu jigéen yi kese lañ fi nekkee, du leneen. Ci kanam dinaa ci ñëwaat.
Ok, na jàll fële. Ah, xam naa ne daal. Waaw, xam naa ne daal moom Eva moom daal moom, waaw, dana nekk.
Bon, asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak
Voilà, boo mënee may tuuti bëtukat.
Ah, yéen moom dama ci caméra bi.
Ok, continue.
Bon, asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ku nekk, kenn ku nekk turam ak santam. Tey nag jotaay bi dina ma neex lool pour ma assister fi. Bon nag, xale yu góor yi moom na xale jigéen ñi lañ fi nekkee. Après ci kanam tuuti dinaa tontu.
Ok.
Asalaamaaleykum, maa leen di nuyu ku nekk si turam ak santam, di rafetlu jotaay bi bu baax. Ah, loolu moom ci xale góor yi moom na xale jigéen ñi si la ñu dëkk. Après maa ngi si ñëwaat.
Ah, yéen ñaar, yéen ñëpp daal maa ngi ciy ñëwaat ngeen di wax.
Bon, asalaamaaleykum chers téléspectateurs PMS TV Events.
Yéen ñëpp daal.
C'est Maniane Ndiaye. Tey nag ñu jël thème bu am solo. Bon, xam nga man nag loolu laa nangul chaque jour: xale góor yi dañuy nax xale jigéen ñi, xale jigéen tamit dañuy nax xale yu góor ñi. Gars yi, yéen tamit nag bu leen ñu jàppee ay dof, ñun bëriwuñ xel.
Ok, voilà, képp ku ci jël rek na nga présenté waale.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ku nekk ak sa tur ak sa sant. Bon, di rafetlu jotaay bi trop. Balaa maa dugg si thème bi, nice na trop, di sawar a wax nag ci lii ndax xale góor dañoo égoïste vraiment.
Waaw.
Dañoo égoïste tellement, xam nga lu ñu xam. Génn ak yow, nax la, takki sa morom. Donc moo tax nag xale jigéen ñi, maa ngi conseillé ñëpp ñu takk seen sër.
Man daal xam
Bu dul loolu dañ lay nax ba pare romb la fi, dañoo ñàkk jom.
Émission yaa ma si gën a neex moom.
Bon, salaamaaleykum tout le monde, maa ngi leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di rafetlu jotaay bi aussi.
Waaw, bu leen fàttee présenté wu.
Je me nomme Khadijatou Ndiaye. En fait, yéen da ngeen ko wax ba pare, nee nga xale ji góor yi nga xam ne dañuy dem dig seen gel yi takk ba pare dem takki keneen. Loolu seen ñàkk a doylu doylu moo ko waral, ndax góor ñi moom léegi mooy loolu, da nga leen di dugal ci bërigo lem, ñu génn seen bopp yi di ñaan suukar, dara safatu leen te dañoo doylu wut ci dara nag. Merci beaucoup, après dinañ ci gën a débat.
Asalaamaaleykum mbooloo bi, je me nomme Momo Sarr. En fait, thème bii nii invité ma tey, franchement ça me fait plaisir. Xam nga rek pour tey jàkkaarloo xale jigéen ñi nga xamante ni tey dañuy wër si mbedd bi di yàq delu góor ñi. Di leen wax ne nag carrément tey am ngeen gan bu mot gan, tey laa leen pare pour wax leen seen bopp ba keroog géej gi di ngeer.
Ah, vous pensez, voilà. Voilà, merci, merci. Tey daal xam naa ne tey émission bi dana jax, émission bi tey day weesu neex. Léegi fi may dugg njëkk, fi ma njëkk a dugg mooy léegi yéen xale yu jigéen ñi, su ngeen amee benn copain boo xam ne maanaam par exemple dund ngeen 5 ans dund ak moom loo xamante ni mosu leen ko dund ak góor, benn bés ñëw rek mu bëgg leen a mu dig leen takk, benn bés ñëw rek mu dem takk keneen. Léegi yéen gisoo leen ni ci parents yi, parent moom mën nañoo bañ, wala bon dafa sérieux wut ci yéen, wala yéen jigéen ñi ñun dañ leen a ñaan si ñu bañ? Xam nga yooyu yu bëri mu ngi ci. Léegi yéen jigéen yéen lan ngeen ciy wax ngeen ah?
Bon, encore loolu li ma ciy wax mooy que li ma wax sànq rek, ñàkk a doylu xale jigéen góor ñi la, parce que yéen bañ na ko ba góor nag bu jàng ak bu jàngul, benn proverbe bi da koo mën.
Pour vivre heureux, il faut vivre caché. Bëggoo leen seen dara siiw ndax li ngeen di def du lu baax.
Mais xaar nag, yéen jigéen ñi dañoo bon de.
Te Yàlla sax moo bëgg caché, Yàlla ci moom moo bëgg.
Yàlla moo bëgg caché, mais bu fekkee nit ki li ngay def dëggu nga ci, di nga bëgg mu siiw. Yéen kaay moo xa leen fii, ñëpp nangu nañ ne jigéen moo gën a mën a bëgg góor, waaw wala déet? Déedéet. Proverbe boobu Olof Njaay moo ko wax, moo ne jigéen du bëgg day miin, te nit ki boo ko miinee rek bëgg nga ko. Yéen nag bëggoo leen, miinoo leen, après yéenay trompé.
Merci, yow nga olof mosoo leen a bëgg, yéen ci min ngeen dëkk.
Mais nit ki boo ko miinee bëgg nga ko, ku nga miin dina
Ce que je ne peux pas concevoir mooy yow nga nekk ak nit ki pendant 5 ans.
Sidi, wax nga sànq nga ne nga dund ak nit ki 5 ans ba pare, fekk kooku moo ñëw sa kër, ku góor ki ñëw sa kër nangu woo loolu, d'accord ma si. Xam nga lan moo tax? Parce que mënuma rendre compte que ne nit nekk ak nit 5 ans, ngay perte temps si air bi, nit ki ñëw nga ne la bu nga ne bugguma, loolu mënul nekk.
Non, en fait
En plus beneen bi mooy su fekkente ne yow xale bu góor bi imposé nga say parents ne kii laa bëgg, di leen ko présenter, parce que la plupart des hommes, soo nekkee ak nit ki pour nga indi ko këram présenté ko sax say waajur nag doo ko def. Doo def lu dul naan ko kay fekk ma sama kër booy bi, kay fekk ma sama kër xarit bi.
Boo amee fulla, ku nekk ak yow pendant 2 ans war ngaa mën a xam ak yaayam.
Ma ne Ma ne si toutefois nga permettre ko waaye yéen.
Loolu mooy wax. Nga xam ne nit mën na cee wax yow sama waaye.
Mais xaaral ma wax la. Mais jigéen ñi, am na jigéen ñoo xam ne sérieux wuñ, moo tax góor ñi ñemewuñ leen a présenté seen parents.
Amul.
Non, faruma de, faruma de. Non, faruma. Léegi mais noonu la.
Am na jigéen ñoo xam ne billaay man.
Mais yéen dañ leen wax ne jigéen du bëgg day miin, dëgg la, jigéen du bëgg day miin.
Waaw, alors.
Mais yéen doo leen miin de, yéen sopp da ngeen di xemem, te loolu moo gën a bon ci nit, mooy nit koy xemem. Yéen bàyyi ni ngeen mel, yéen noonu ngeen mel, ndax 5 ans moom day fo, munoo leen 5 ans day fo, yéen da ngeen xemem.
Saa yi gannaaw ñëpp rafet nag, nga seet ñi ci gën a baax, gannaaw ñëpp rafet nag, seetal ki ci gën a baax.
Yéen da ngeen di xemem, loolu mooy seen problème.
5 ans nga nekk ak nit.
Da ngeen di xemem.
Waay
baaxul.
Léegi dama leen laaj.
Non, 5 ans moom du ay fo.
Ah non, góor ñi xam nga ñu ngi fi. Parce que jigéen ñi nee nañ yéen du ngeen di góor ñi ñoom duñ dañuy xemam, te ñoom jigéen ñi nee nañ du ñu bëgg dañuy miin. Léegi ma laaj leen yéen jigéen ñi. Yéen ki ngeen miin bu demee du ngeen ko bax, da ngeen koy baax?
Yéen moom boo leen rombee ñu ni ah booy bii de mool na.
Ah.
Loolu tendance la ci yéen xale yu góor yi.
Mais du foofu.
Moo tax à chaque fois ku amul ci yéen ñaari copine ba quatre.
Ñoom xale
doo kontaan ndax tendance yéen ñëpp la, yéen ñëpp.
Ñoom xale yu góor yi.
Yéen ñëpp.
Ah déet,
yéen ñëpp la.
Man daal Sidi, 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 man du ma la ko nëbb, man góor laa, mais benn pomme de terre bu yàqu boo ko génnee saako yàq na pomme de terre yëpp. Mais léegi lan moo tax ñoom jigéen ñoom, imagine toi, yow doo leen nangoo, yow góor gi doo leen nangoo présenter seen parents, parce que un jour viendra rupture dina am seen diggante, parce que lan lay jógee? Si jigéen ñi lay jógee, parce que ñoom duñ bëgg dañuy faawaate, waaw.
Jigéen ni mu lay miinee, ni mu lay miinee.
Waaw, duñ bëgg dañuy faawaate, waaw, jour day ñëw ñu.
Kii xam na ci dara, man xam naa ci dara. Gis nga Xar Njaay mi su nekk ak man dima miin, kii nekk ak man miin ma, kii nekk ak man miin ma, ñoom ñett ñëpp kan nga ci tànn? Amul, ñoom ñëpp dañ lay miin la rek.
Loolu Parce que loolu boo ko gisee.
miin la seen question bi. Dañ laa miin rek.
Di góor bi am ñaata gel nga wax?
Xeme ñoom ñëpp trois gel yëpp da ngeen leen di xeme. Exemple nii la nag, xoolal, da ngay dugg Facebook, benn góor boo xam ne photo jigéen dong, à travers photo jigéen rek nga ne dama laa nopp, da lay leen kooku da laa désiré, si del nga ko rek jeex na.
Man yow li nga li daal, yow li nga wax, man je suis pas d'accord avec toi. Yow ku jigéen ki, imagine toi, day dajale quatre garçons. Léegi lan lay wax? Kii bu paree mu ne sama dof bi.
Maanaam
Comme ça ki koy financé, ku koy financé mu ne sama dof bi. Ah waaw, bu ko defee mu jël mu def waa xaaral bu ko defee léegi ku koy waa xaaral, xaaral moo xaal la, xaaral moo xaal la.
Mais déglu leen ko, déglu
Góor koy jëndal ay cheveux naturel, da koy jëndal téléphone, da koy jëndal lépp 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 lu mu soxla suba ba ngoon, góor gi dox si. Léegi mu xool benn góor goo xam ne fa lay tool mel ni man, di tux, di naan, di daanu, ah mu dem bëggante kooku noonu, lépp loo ko jox mu léegi mu ne la sama dof bi. Ah ñoom jigéen ñi si boppam, ñoom carrément ñoom ñoo bëri jikko hypocrite.
Da ngaa bëgg a wax ne jigéen ñi dañoo bon, maanaam baaxuñ.
Maña Ndiaye, loolu nu mu amee ci góor noonu la amee ci jigéen. Damay jël exemple que ni yéenay am benn jigéen boo xam ne xamul dara, déglu ma, góor mooy nekk premier amour am, xamul dara nag ci amour. Déglu ma rek, xamul dara ci amour, kooku mooy am parent tey respecté ay kilifam. Nga ñëw ne ko kaay ñu dem soirée, mi ne la man mënuma ko parce que sama yaay daf may wax dara. Kaay ñu dem resto, mënuma ko ndax sama yaay daf may wax dara. Mais nit jigéen nag bu perdee nag ba mel ni man, foo ko woo mu wuy si la, yow kooku ngay gën a bëgg que ne ki nga xam ne dafa toog ci pooju ndayam, moment boo ko woo du am temps jël, parce que da nga yaakaar ne kooku moo la gën, alors que tel n'est pas le cas.
Yéen da ngeen di miin.
Jeex na, jeex na. Léegi nag bu ko jigéen defee ngeen dem.
Jëlal solo nga ne loo wax yow, loo wax, loo wax?
Yéen bu ngeen nekkee ak jigéen muy ànd yoon, foo ko woo muy si la, booy takk da nga naan fu ñukk ni yàq bu naqari, nga dem koo xam ne ni da ngeen di gis ku ngeen bëgg, ngeen teg ko si côté, di nekk koo xam ne ni foo ko woo mu wuy si la, kooku ngeen di gën a bëgg ko ku toog si place tu ko ci ko toog si peggu ndeyam.
Boo toogee ak say morom ñun naan la sa bool bi mool.
Waa kay.
Sant la tax nga.
Waa kay, loolu moom loolu waa tamit loolu dama see d'accord. Ba pare foo ko woo mu wuy si la, ba pare nga bëgg koo jëndee keneen ku toog si peggu ndeyam.
Fu mu la bëggee, fan la la bëggee? Ci mbedd
Yéen daal da ngeen a ñàkk fayda.
Mën nga kaa bëgg si mbedd, mais loolu warul tax nga ne nga koy fowee.
Loolu warul tax nga koy fowee. Bëgg ko ci mbedd bi warul tax nga koy fowee.
Koy foyee, yéen a foyee seen bopp.
Fii kon foofu sa bopp.
Ok, yéen a
Yéen bëggoo leen kenn, yéen da ngeen am ku leen bëgg, yem ci yéen, yem ci yéen kese, loo leen ko wax mu def ko. Mais au contraire, fii ngeen nekk, boo leen xëyee benn jour, un bon jour, mu bàyyi leen, ngeen yàq dara. Booy bi gëmul dara, booy bi jël naa ko, bàyyi naa ko. Yéen gëmoo leen dara, da ngeen di xeme te loolu moo gën a bon ci nit.
Da ngeen a bëgg a wax góor ñi.
Góor ñi ay coureur de jupon lañ.
Waaw kay, waaw kay.
Coureur de jupon.
Yéen coureur de jupon ngeen.
Góor ñi, xam nga ñooñu wax.
Dafa wax lu am solo. Parce que dane da ngeen di gis koo xam ne day yem ci yéen, bëgg leen, di leen topp, lu ngeen ko wax def loo mu def ko. Mais da ngeen di gis yéen tamit góor goo xam ne le contraire, da leen defal loolu ak loolu, ngeen lu ngeen koy tuddee? Lu ngeen koy tuddee?
Yàgg naa dégg, non, man yàgg naa dégg.
Man yàgg naa
Waaye d'après débat.
Sama banque centrale, sama BOA yeeg dégg naa kooku mooy kii joxe.
Ñoo ngi débat, ñoo ngi topp di ñoo ngi débat, ñoo ngi insisté góor ñi, mais tamit d'après thème bi.
Léegi ki nga xam ne ni maanaam
Du déglu, du déglu, doo nangu. Doo nangu.
Du nekk koo xam ne ni maanaam ku koy jox.
Ma ne du nangu ko.
Jigéen ku koy, non, man dama nangu ngeen wax.
Non, bu wax loolu.
Yow Mañang, Mañang, déglu ma.
Jigéen mi ngi nekk nit du ko defal dara mu respecté ko.
Yow foo toj?
Ba fii Sénégal.
Yéen lu ngeen may jigéen lu nekk.
Wuy leen ma, wuy leen ma, wuy leen ma. Émission bi neex na, mais dañuy dégluwante, dañuy dégluwante, ñun ñoo xam ku nekk li muy wax.
Non.
Voilà, dañuy dégluwante, dañuy dégluwante benn benn.
Lamiñ du lekk morom ba te ñorul.
Yéen daal xam nga kan ngeen di bëgg, koo xamante day yëkkati boppam jox leen ko à chaque fois, saa yoo leen gisante kooku doo leen ko mës a fase, ndax yéen a ngi am ay plaisir ci moom. Man daal loolu laa am.
Mais xaaral, yow fi nga wax. Maam dañ ne yéen jigéen yéen a ko wax. Yéen a ji jigéen du bëgg day miin.
Waaw.
Waaw, non, góor gi, góor ku góor kay moom, donc il a raison. Il a raison nekk moom lay gis di.
Ki ko miin kooku la jàpp ne Waaw.
Moom lay gis.
Waaw.
Moom lay gis.
Ki nga xam ne moo ko miin.
Waaw.
Kooku.
Mais bu takk di ñëw.
Ah.
Buy takk.
Buy takk di ñëw. Voilà, léegi foofu dama leen fa wax lenn.
Da ngeen a wax ñaari baat.
Waaw.
Yow tey jii bu ñu la mayoon soxna boo xam ne ni yow lenn na la kii, ses parents ñoo la ko forcé.
Waaw.
Nga takk ko. Xam nga yow kooku bëggoo ko.
Waaw.
Dañ laa forcé.
Waaw.
Moom Ba xam bëgg na la wala bëggu la, moom mi la bëggul dina dem ba dina la miin pour bëgg la, mais yow tant que yaa ngi bañ doo mës a bëgg.
Te yaa ngi nekk ak moom chaque jour.
Ndax bañ du bëgg.
Xam nga lu tax?
Jeex na.
Xam nga lu tax?
Waaw, léegi ma laaj.
Ngeen baal ma, ngeen baal ma, yéen yéene tey góor gu sañoon yow sa mag seet ko ci sa mag, góor gu mu sañoon tey booy takk jabar say parents ñooy tax nga koy takk, au moins mu am une complicité avec tes parents, parce que yow da ngay xëy dem di génn di liggéey. Donc mais mënu ma d'accord yow ngay takk nga ne kii laa bëgg, dégg nga nekk ak moom yow pendant 5 ans. Jigéen man ñàkk man nee naa su ma doon jigéen ñàkkee ma ko fulla nekk ak góor pendant 5 ans, xaw ma sa vie sociale, nekk ak moom ci ay xam parent, xam yaayam, xam léppam, dégg nga yéen mënu leen koo xam pendant 5 ans, ngeen jékki-jékki mu bàyyi leen fa dem takk keneen. Donc bu leen sikk ko góor gi, sikk leen njëkk seen bopp. Parce que xamul tax, xamul tax.
Gis nga ma du ma la bàyyi nga yeggali.
Lu tax?
Xam nga lan la? Gis nga àdduna.
Mais est-ce que àdduna mais
moo mën a jël jigéen métamorphose ko ba kenn du ko xàmmee.
Kon noo xamee léegi noo
Déglu ma, déglu ma. Xam nga sànq dañ am na si biir débat bi am na ku ne na mën ngaa génn jigéen boo xam ne dafa bon nga ñëw doo ko takk, waaw wala déet? Mais góor moo mën a jël jigéen métamorphose ko ba kenn du ko xàmmee.
Jigéen.
Góor mooy jël jigéen transformé ko ba mu nekk xaj. Yéen soo leen paree nag ngeen teg ko fa, soo leen paree ngeen teg ko fa dem wuti nit ku baax. Gis nga affaire bi dëgg la de, mais parents yi tamit am nañ ci part de responsabilité. Xool, déglu ma, déglu ma, fii chaque jour nañ wax dëgg. Ñun dañuy toog ak suñu papa yi, ñun ñuy conseil lan la ñuy wax? Ku ne góor baax na sa baay a tax. Waaw, chaque jour tey la mujj, tey ku ne góor baax na sa baay a tax, parce que baaxoo leen.
Waaw, déggoo ma de, déggoo ma de, Sidi. Sidi, ku ne góor baax na, ku ne boo Sidi. Sidi, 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 ku ne góor baax na sa baay tax, mais ku ne jigéen baax na tamit sa ndey tax. Waaw, xaar ma wax la, waaw, xaar ma wax la. Ku ne jigéen baax na sa ndey tax, parce que jigéen mën nga ko jël transformé ko def ko nu war lépp lu war si moom. Ah, jour ñëw mu wala ju koy hypocrite romb la fi dem xool sa morom.
Xoolal li waral loolu.
Ah, parce que am leen raw tax yéen jikko yéen a bëri jikko yi.
Nga baal ma, yow da nga ne da ngay toog sa papa mu ne la ku ne góor baax na sa baay tax. Waaw, mais kon góor ñëpp bàyyi lañ.
Mañang.
Kon góor ñëpp baax na.
Mañang, Mañang.
Nañ waxante dëgg.
Mañang, jigéen ñi ñoo fi dàq. Boo leen ñëwee na leen damaa bëgg takk soxna, ñu ne maye dafa teel, nañ ko kii ba si kanam, nañ ko dépôt ba si kanam.
Xanaa yéen góor ñi da ngeen ñoo gën a bëgg lu baax? Xanaa yéen da ngeen ñoo gën a bëgg lu baax? Góor mooy jàng am bac dem université tekki def li muy def ba pare ba am liggéeyam pare nag ñun ñu nekk ci cinquième ngeen bëgg ñoo yàqal suñu. Xanaa yéen ni ngeen di tekkee am lu baax ñun bëgguñu ko wala ñun dañ ko bëgg?
Lu ñu wax rek, lu ñu wax rek, parte buy gars yi di woote, yéen jigéen ñi mënoo leen ko def ak ñun, attanoo leen ko, musoo leen àdduna du musa neex mu ko ba ngeen parte ak ñun. Waaw, àdduna du musa neex ba ngeen parte ak ñun.
Waaw, naan yàlla moo daganal jigéen góor am, maanaam yàlla moo daganal ñu am ñeenti jabar.
Nga ne ñeenti jabar yi, loolu Yàlla dagalu ko, daganalu ko, loolu du farata, sunna la. Seydina Muhammad moo ko wax, sallallahu alayhi wa sallam. Te ñeenti jabar yi
Ñun ci sunna, ñun seen naa lañ bokk, ñun fuñ bokk, ñun Maali lañ bokk. Kon ñun loolu sunna googu la ñuy dox de. Lenn li bëri ci Seydina Muhammad lañ ko doyee, sunna la.
Eh xaaral, eh xaaral, balaa ngaa commencé.
Seydina Muhammad lañ ko doyee, sunna la.
May ma tuuti, May ma tuuti balaa ngaa commencé. Woy ma, woy ma, woy ma.
Non mais wàcc leen ñu.
Xam laa soxla. Nañ def tekk ak tey, xam naa gars yi ñu ngi mar naan, affaire yi ngi neex.
Non mais xam nga lu ma.
Voilà, jëlal pot bi, jox ko pot bi.
Sidi, Sidi.
Voilà, léegi leen laa lay wax, leen laa lay wax.
Waxal, non, may ko mu wax.
Mañang.
May ko mu wax, waaw.
Bàyyi leen digge gi, digge gi ngeen di bàyyi. Yéen lekk, am na ñoo xam ne, imagine toi, amuñu sax lu ñu lekk, lu ñu jëndee caleçon dañ leen koy jox. Ngeen topp jigéen, dinaa la takk, dinaa la takk. Bàyyi leen digge gi, boo xamee da ngay digge te ko def waroo
Maanaam yow wax nga ñaar, beneen Xam nga lu tax?
Bàyyi leen digge yi. Digge yi ngeen di baax.
Mais xaaral.
Gis nga dige.
Fii daal góor xam lu mu xam, sañse, takk ko bu mu dëgër. Amul Youssou Ndour, bu ko sosal, bu ko sosal. Bu ko sosal.
Youssou Ndour ko wax. Man kay moom dafa wax, da may déglu rek. Youssou Ndour wax nee na, Youssou Ndour nee na dinaa la wax lu ma mënul ngir nga bëgg te xam ne mbëggee la ko waral. Maanaam nit dina la bëgg ba dig lu mënul, mais da ngay leer na ne yow da ngay nekk ak nit, nga nekk ak benn un certain Babacar mbala Oblaas, mënul jënd benn mburu bu 10 dërëm, mu dig la ne dinaa la jëndal iPhone, nga gëm ko. Kon kooku yaa dof, nañ wax.
Mais déglu ma, man déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Da ngay jàpp ne mbëggee la ma tax.
D'accord naa foofu ak yow, ndax xale yu jigéen ñi bëgguñu lu dul ànd ak góor ta góor boo xamante ni jaay taara, sañse, di leen gondi affaire yi foofu moom d'accord naa.
Waaw, merci.
Kay xale yi jigéen ñooy problème bi.
Waaw, loolu ay chaque léegi loolu ëx bu nekk am na ak champ. Waaw, ëx bu nekk am na ak champ.
Loolu ma la wax, comme man comme sama système lu mu wax. Gi nga jigéen ñi dañaa bëgg góor boo xam ne góor bu ganaa la, ah, boo xam ne jaay taar la. Bu ñu dee boo gisatuñ loolu si réew, ah, yéen jigéen ñi ñëpp a yem. Sambaay bàcc, sambaay bàcc ma ne leen samba booy bàcc.
Waaw, léegi wuy ma, xaaral, wuy leen, wuy
Góor jigéen bu mel ni Mari Linda.
Waaw, wuy leen ma, wuy leen ma.
Am lu ma métti ci yéen, ndax da ngeen a mën a fen. Da ngeen a mën a fen.
Mais Seera lan la?
fen rek ngeen di def. Fen rek ngeen di def.
Mais dañ la Dañuy lan?
Waaw, wuy ma, xoolal. Wuy ma, wuy ma.
Dañuy lan?
Commencé ci relation rek.
Dañuy lan?
Concours fen bu doon jaay, yéen jigéen ñi ne koy.
Relation bu amul fen mënul dem.
Yéen nga xam ne dañ leen di woon.
Relation.
Waa, déglu leen ma, déglu leen ma.
Nga may ma tuuti, nga baal ma.
Waaw.
Nga baal ma tuuti.
Waaw.
Relation.
Waaw.
Da nga may déglu, da nga may déglu, da nga may déglu, da nga may déglu. Relation bu amul fen, man gisaguma ko bokk. Man amul, gisuma ko. Ku góor ki dina, déglu ma la, déglu ma, ku góor ki dina fen, d'accord naa ko, ku jigéen ki dina fen. Relation, déglu ma la, bu amul fen, yow góor ngay gis ngay nekk. Dafa nànk, dafa nànk rek, waaw, dafa nànk rek.
Nga ni ko dama laa bëgg.
Mais xaaral, mais attends, léegi waaw, wul déglu ma.
Beneen exception, gis nga, bëgg dépendrul ci bëgg dépendrul
Xamoo ni ma mel te leer na ma ñu bëri na ñu ngi bokk ñaar seen côté.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, bëgg dépendrul ci gis-gis.
Waaw, wuy ma.
Ma jox la benn anecdote, ma jox la benn anecdote. Benn xale bu góor moo jël photo profil benn gel def ko ci. Laa la wax de, xoolal ay xale ay morom ak ñu ne amul ku ko waxu dama laa nopp, ba tey jii ñu ngi ko topp, dama laa nopp, dama laa nopp. Ci photo dong. Mu lay leer que ne yow mii photo bi nga nopp. Photo bi nga désiré. Gis nga tey su nekkoon ne jigéen la tey ba ngeen am rencontre yéen ñaar, nii dong nga koy def: soxla naa la benn néeg, yóbbu ko fa, def ko li nga koy def, pare nga si.
Waaw, léegi
Loolu moo leen tax noboo leen kenn, kenn ngeen nobul.
Xam nga la moo leen sonal? Sidi, may ma ngir xam nga la moo leen sonal?
Noboo leen kenn.
Xam nga la moo leen sonal? Xam nga
Voilà.
Xam nga lan la?
Léegi déglu leen ko.
Xam nga lan la?
Kii mooy micro bi, déglu leen ko, déglu leen ko, déglu ko.
Xam nga lan la? Li ma njëkk a wax rek si débat bi, commencement bi, nee naa góor ñi da nga leen dugal ci bërigo lem, ñu génn seen bopp yi di ñaan suukar. Maanaam doylu moo leen të. Te ma nga xam leen ne génération 2000 bi, déglu ma, gan boo leen def jigéen romb, ku romb gën a mool. Déglu ma, ku romb gën a mool. Yéen man xoolal kam kii nu mu ne, ma jox leen benn anecdote. Man maa ngi dëkk ak benn góor boo xam ne à chaque fois daf may expliquer, mi ne moom jigéen mosu koo trahir. Wallahi ak du question mi ne jigéen mosu koo trahir, mais moom moo dul bëgg, maanaam xolu pierre la yore. Kooku mu ngi yore cinq filles yoo xam ne ku ko ci gën a bëgg nga ne kii la. Billahi wallahi, jigéen ñi à tout moment jigéen ñooñu ñoo koy defal lu nekk pour di ko wan que ni ñoom dañ koo bëgg. Mais ku ci dem mu ne la imbécile bi, te boo ñëwee ci moom mu wan la que ni moom dalaa bëgg alors que bëggul. Léegi imagine la mañang taxawal, mañang, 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 bu ma dagg, mañang, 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 doo ma dagg, mañang, xoolal, doo ma da ngay déglu, déglu ma, déglu ma, xool, xool, déglu ma, mañang, Sidi, mañang, doo ma dagg, mañang, déglu ma. Xoolal, man jigéen laa, xam naa samay morom jigéen. Xale yooyu wala ku leen gis mu lekk, xoolal, man jigéen laa, xam naa xale yooyu, ku leen gis nga xam ne ñooñu ay innocente lañ, maanaam seen premier amour mën naa wànne kooku la. Mais imagine tey kooku ni mu def xale bu jigéen tey ñëw wane ne bëggatu ko, xoolal, maanaam mu dem ba xam ne xale bu góor bi bëgg ko kooku. Après xale bu jigéen boobu noonu bu jigéen ci foofu noonu, nga yaakaar ne kooku dina bëggati? Jigéen boobu dootul gëmati dara ci àddunam. Lu ko koy waral du góor. Yéen lépp yéen la, yéen la.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, bala wuy ma, wuy leen ma.
Voilà, émission bi neex na, mais dañ koy teg ci temps, teg ko ci code, xam ni ñuy doxalee, ku nekk di dégluwante. Non, xam naa moom ku si nekk sa dënn moom jóg na moom. Non, dëgg la moom, xam naa ku si nekk sa kii dëgg, mais man fi ma bëggoon, non, fi ma bëggoon xam mooy côté jigéen ñi ngi bëgg a dominer góor ñi. Mais damay ne waxal benn affaire. Léegi jigéen ñi, am na ci jigéen ñoo xamante ni au début dañ lay wan lu rafet, mais dañuy dem ba ci digg bi ñu commencé indi ay tànki bukki. Góor ñi laay laaj foofu lan lañ koy gisee góor ñi.
Non, loolu jigéen ñi la.
Non, góor ñi
Baal ma jox sama grand njëkk, baal ma jox sama njaate gi njëkk say wax ma ñang.
Non, non, foofu xam nga tax ma koy wax. Gis nga maanaam jigéen da ngay nekk ak moom, da ngay gis ko nga ne ko dama laa bëgg. Donc moom li mu lay njëkk a laaj: est-ce que wóor na? Nga ne ko wóor na. Ngeen commencé waxtaan ba ngeen juboo ci ay kàddu, ngeen nekk. Donc nekk ngeen benn période, jékki-jékki amul benn problème, boo ko woowee jot ko. Mais gis nga, man damaa toog ak jigéen, nit oo ko téléphone, avant muy décrocher téléphone, billaay wallaay talaay, parce que manière bu ne def na sept manière. Léegi nag man damay xool sama bopp ne kon man su ma ooyee nit man, donc kon balaa moo décrocher téléphone, manière yooyu lay def ba pare. Gis nga nit li nga gis ci nit ki sax.
Ah, yow daal loo bëgg a wax ne jigéen ñi ay naafeq lañ?
Am na Am non, du question naafeq, du question. Xam nga naafeq dafa différent ak dafa naafeq dafa différent ak fi nga waxee noonu. Naafeq dafa
Parce que instant bi am na yoo xamante ni yëpp seytaane la.
Non,
parce que bu la nit oowee ñeme woo ko def kanamam.
Kii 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 damaa toog ak moom téléphone, mu ñu yow man kii toog nañ mu ñuy waxtaan, nit oo ko téléphone, billaay li mu def noonu, man su ma toogoon sama gel moo ko bu ma ooyee mu def ko ma ba ko.
def ko ginnaaw bi seytaane la.
Lu mu def, lu mu def?
Non, moom xam na li ma wax, man xam naa li ma Léegi tey dama xal te kooku leer na ma ne.
Kon loolu baaxul. Da nga bëgg a wax loolu baaxul.
Te kooku leer na ma ne. Waaw, kooku leer na ma ne da koo bëgg te yaa rek tax.
Déedéet, leeru la de.
Leer na ma.
Leeru la de.
Xoolal, gis nga, leer na ma.
Mais xaaral.
Leeru la.
Bu ne leer
na. Déglu ma.
Manière leeru ko parce que Manière rek la gis ma def.
déglu ma rek, déglu ma rek. Déglu ma rek.
Manière bi nu mu
Xam naa li tax ma ne la leer na ma ne kooku daf koo bëgg te yaa benn Kii kii.
Mais xaaral, yow sa genre yow léegi ma lay laaj sa genre. Kii bu xoolee si
Man moom ma wax la dëgg, man ma wax la dëgg, man. Sama xol bii.
Waaw.
Góor ñi dañ ne ko tasar laa la wax, yaa ngi may dégg bu baax, sama xol bii.
Ah.
Góor dana ko tasar. Amul góor bu ma yërëm nag.
Est-ce que kii dina bëggati?
Waa kay, yaa ngi may dégg bu baax. Sii di yow laa la wax de, soo ma joxee sa xaalis ma lekk ko te du mujj fenn. Waaw kay.
Jërëjëf, moo tax du ma la ko jox.
Sidi.
Jërëjëf.
Moom nee na waaw, mais moom nee na moom waaw moom
foo xam ne dafa yàq jigéen ñi. Parce que nee nañ yow ku la xool du respecté ñii. Parce que lii moo jigéen ñi baaxuñ di. Jigéen ñi baaxuñ. Loolu la. Non, ankay.
Koo gis, gis nga koo gis, Xadi Njaay, kii.
Góor wala trahir.
Non, loo ko def?
Kii.
Ah, déet déet.
Xel nanguwul loolu, xel nanguwul loolu. Saa yi defoo kenn dara, ngeen jékki-jékki.
Gis nga man su may bëgg damay bëgg ba à la fin, te Yàlla xam na ne barki Seydina Muhammad.
Waxal kii ba xam lu mu lay wax.
Yaakaaruma man
Laajal kii ba xam lu mu lay wax. Su may bëgg damay bëgg ba à la fin. Jigéen boo ci desee dem naan su ma lay bëgg dama lay bëgg ba à la fin. À la terminaison.
Pour man amuma benn raison pour naxante góor. Xam nga lan moo tax yaakaaruma si góor pour dund? Man je gagne ma vie.
Waaw yow.
Sama yére maa ko jëndal sama bopp.
Waaw yow.
Sama dàll, sama cheveux naturel.
Ah.
Sama parfum. Ñaar dërëm déglu ma, ñaar dërëm yaakaaruma si góor.
Kan nanguwul? Waaw.
Gis nga tey su may nekk góor te Yàlla rek tax.
Waaw.
Nga pare di ma tromper feneen.
Waaw.
Si toutefois ma yëg ko rek mooy loolu. Te gis nga blessure bi ma am ci xol moo tax yërëmatuma góor. Ku ma may ma jël, du ma la ñaan mais ku ma may ma jël.
Kon kii dootul amati.
Waaw, dafa nag, waaw, dafa nag, waaw, dafa nag, ñun ñu toog fi, ñun ñu toog fi, man j'en suis sûr et certain.
Kii dootul bëggati góor ma
Waaw, kuy wax
Kii góor def na ko loo xam ne jigéen def na ko loo xam ne nii tey. Non, dama expliqué, damay
Seen jikko la moo tax juumoo benn yoon góor.
Damay déglu, lamiñ du fen borom ay fen. Déglu naa ko, lamiñ du fen, defal naa ko rek, lamiñ du fen borom ay Da nga may déglu.
jigéen ak góor.
Waa, lamiñ du fen borom ay fen, da ngay déglu rek, lamiñ du fen borom ay fen. Xam nga kii dafa wax.
Ñeme ngeen, capable ngeen, coupable ngeen, ànd ak danger nag.
Mais xaaral, mais man sama réponse, sama question.
Si da may déglu, si non, na ma déglu, na ma déglu, ma répondre.
Sama question ba léegi kenn répondre ko parce que dama bëgg sama jigéen ci góor ñi, damay jëm ci jigéen ñi.
Sidi, dama bëgg ñu wax.
Yéen góor ñi répondre.
Sidi Sidi, dama bëgg benn wax. Sidi.
Waaw.
Sidi, dama bëgg am loo xam ne ñoo xam ko. Kii dafa am lu mu wax, nee na góor yaa koy dugal ci bërigo lem.
Mu génn di laaj suukar.
Mu génn di laaj suukar.
Waaw.
Waaw, léegi mais jigéen nag moom moo jigéen moo waane ne seq wala jigéen moo waane ne seq tiir gi seen gan yi rek dugg ci cin nga xam ne yow la ñuy rey. Non, dafa nag da yow da ngay léegi jigéen ñoo xam ne billaay seen xel, gis nga dañ ne góor moo ëpp xel ci àdduna, te alors que góor a gën a neexee nax ci àdduna.
Du sa genre gi de yow.
Dalay neex, góor buñ fi nax dalaa neex.
Ñëpp la.
Góor buñ fi nax dalaa neex.
Ñëpp la.
Góor warul nay góor.
Léegi waa dama naan lu tax Youssou Ndour ñaata kaset la génne? Youssou Ndour ñaata kaset la génne? Benn kaset dong ngeen ci xool bëgg ko, muy góor dafay gaaw mbaa muy luxus, mooy ki nga xam day génn di jox.
Mañang yee mañang Adja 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 Sidi Mbengue def ne Sidi sànq da nga ne lan moo tax nit ki comme ça ngay génn ak nit ki ba pare, xaw ma jigéen bi toog ngeen génn yéen ñaar ba yàgg, jigéen bi ñëw romb la dem bëgg keneen. Xaw ma lu Olof Njaay wax ne bu dara yëngoo, xaw ma li ko yëngal ko ëpp doole. Waaw wala déet? Yéen début amour, jigéen dalay jaral lu nekk.
Chaque fois nag balaa ngeen di couper téléphone di nga ne ko au moins bébé je t'aime, te la xam xale wax ju neex sarax la, day dundal xol. Mais yéen boo leen demee ba si kanam lépp da ngeen koy changé waat. Eh fii man gis naa góor boo xam ne xoolal dafa génn xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi jox ko confiance am yëpp nag, yaakaar ne kii mooy loolu. Billaahi wallaahi, góor bi jël gelam ñëw présenté ko xale bu jigéen bi, wax xale bu jigéen bi kii sama mag la.
Gis nga lu.
Wax ji neex la, wax ji neex la, day dundal xol. Ah, jigéen ñi jaruñu wax wax ju neex. Jigéen ñi jaruñu wax wax ju neex. Jigéen ñi dañu wax wax ju neex. Tey imagine toi tey nga waa déggoo ma de.
Ñëpp benn kàddu laa ci wax. Gis nga jigéen boo ko téye dinaan ayoo nene du mës a toog jigéen daa.
Ayo nenne, ayo nenne, ayo nenne, ayo nenne, ayo nenne.
Répondre wuy ma.
Koy yuuxu rek day daw.
Waaw, dafa naan wuy leen, waaw, wuy leen ma, wuy ma, déglu ma, Maniang Ndiaye, may ma tuuti, may Maniang Ndiaye, may ma tuuti, wuy ma, ba may la ma tuuti. Dafa am koo xam ne dama ko bëgg dugal.
Waaw.
Mais dama bëgg nga répondre ale sama question bi.
Waaw.
Muy jigéen ñi nga xamante ni ma lan moo tax yéen maanaam da ngeen di la ngeen bu ngeen diggee jigéen takk.
Waaw.
Lan moo tax ngeen koy wëcc? Da ngeen di dem ba ci biir gis ne dafa changé jikko, wala yéen seen parents yi ñoo leen di aaye, wala ñoom parents jigéen ñi ñoo bañ, wala nu mu demee? Loolu daal laa bëggoon ngeen leeral ma yéen góor ñi lan moo waral.
En fait gi nga jigéen mën nga dem ba benn moment tey boo xoolee kii ku mel ni kii nii nu mu xaw ma jajaa soo may ko bu bon bii nii nii. Ah, imagine toi benn jajaa soo yi tey boo demee këram tey nga bëgg a dig takk yaayam lan la lay njëkk a wax? Est-ce que gone gu góor gi lan lay liggéey? Ndax am na xaalis? Kon jàppal ne sëy boobu sëy intérêt la.
Xaalis.
Bu xaalis bi jeexee sëy bi tas.
Ok.
Bu xaalis bi jeexee sëy bi tas.
Ah, yow daal foofu daal.
Man foofu laa ko mën a jàppee. Kon ku góor gi dafa war a xam faax fu muy teg tànkam ak fu muy dugal bopp ak fan lan la war a investir si jigéen boobu noonu. Parce que man lu may wax rek ni ki boo may bëgg da nga may bëgg à vie. Ah, mais xam nga lan laa bañ nga bëgg ma ngir intérêt, bu intérêt boobu jeexee rek nga wëccu ma. Te loolu yëpp si jigéen ñi la pee. Ah.
Bëri na.
Waaw.
Léegi
Yow amul loo lekk ma tane la ko.
Kon tey kii
Man na ma daraay lekk.
Kii maanaam kon kii.
Moo tax ma ne intérêt nga, moo tax ma ne yéen jigéen ñi intérêt ngeen. Man na
May ma léegi ma dugal, may ma am ku ma dugal. May ma tuuti, may ma tuuti, ma am ku ma dugal. Voilà, léegi balaa ñoo continuer damay dugal ki nga xamante ni moo di Mbaa. Moom laa bëgg mu ñëw ci émission bi, moom mu ñëwoon ci ginnaaw ndeysaan, xam naa léegi la agsi. Voilà, léegi su ma jógee foofu damay jox jigéen ñi ñu tontu ci loolu. Yéen jigéen ñi, lan ngeen gisee loolu? Soit ñoom góor ñi xam nga voilà, léegi xam naa ci kanam tuuti dana dugg Mbaa, ci kanam tuuti xam naa dana dugg, mais ci yéen laay wax. Voilà, yéen ñi nga xamante ni nan ngeen gisee góor ñi nga xamante ni, c'est-à-dire li ma wax sànq la, soit yéen ñoom góor bi, yéen góor, yéen jigéen ñi nay changé, wala seen relation bi mooy xaw a kerej, wala seen parents yi la, wala yéen daal nan ngeen di gisee affaire boobu, lan ngeen ciy wax maanaam bu fekkee noonu la demee?
Xale yu góor yi, man moom ci sama lii ne bu ma gisul, dama gisee da ngaa mën a fen, dama lay liste noire depuis balaa ñuy sori sax, dama lay bloqué.
Ku baax nga.
Teg la.
Nga keneen ki.
Dégg nga. Quant à parents yi nag, loolu day am ci ay parents yu ba, ndaxte loolu ci suñu maam yi la. Dangay gis ñu naan tëgg du sëy ak lii, kii ak kii du sëy ak lii, loolu ci parents yi la. Mais man sama bopp laay wax de, koo xamante ni bëgg naa ko, bëgg naa ko, bëgg na ma, man xooluma ci tëgg, xooluma ci géwél.
Sama nday.
Bu yeboo ñëpp bàyyi ma.
Tàccul sa bopp.
Mais bu dee bëgg naa rek, bëgg naa, moom bëgg na. Amul benn problème, na ma ñëpp mere.
Waaw, mais est-ce que ñëpp noonu lañ mel? Est-ce que jigéen ñëpp noonu lañ mel?
Man da ma ne ba tey bi may wax dama ne en tant que man, en tant que man jigéen, man xooluma géwél, xooluma tëgg. Ku ñëw bëgg naa la, bëgg nga ma, nañ ciy dem ba mu jeex tàkk, lu ma ci góobee gar ko.
Mais xaaral léegi man benn côté, léegi benn côté yéen benn côté damay gis yéen jigéen ñi. Des fois da ngeen di dem benn instant. Yemu leen quoi, yéen jigéen yemu leen quoi, parce que góor ñi sànq ba léegi loolu la ñuy wax. Est-ce que newut seen ñàkk a yem boobu moo tax góor ñi di leen di bañ a dugg si yéen quoi?
Am ñoom am nañ droit wax loolu. Ndax dañuy dem taseeg jigéen yoo xam ne téyewuñ seen sër. Te loolu man bu nekkoon man sax damay naan jigéen ki yemut, jigéen ñëpp ay caga lañ. Mën nañ koo wax.
Waaw, mais léegi ma laaj la.
Waaw.
Léegi yow ku góor gi. Donc il a raison pour mu bañ a takk loolu.
Waaw, loolu bu ko neexee, ku nekk ak sa vie.
Kon problème bi fan la nekk? Si yéen jigéen ñi la kon.
Du ci ñun de, ku nekk ak ki la keneen ki wa.
May ma toon si tuuti si li nga wax noonu.
Doo ci mës a doo ci tontu. Doo wax, doo wax.
Wuy ma, nañ déglu kii wax na, jigéen wax na.
An ma toon si.
Dañ leen a déglu nag, déglu leen.
Comme lu mu wax rek, am na jigéen ñoo xam ne téyuñ seen sër.
Parce que Olof Ndiaye lan la wax? Tànk bu seemul dëgg day. Tey boo xoolee ñoom seen suufu tànk yëpp am na daal yu jigéen wër seen am boo xoolee am na ay day. Am na ay day. Waaw, xaaral. Waaw, xam nga la moo tax ma wax la loolu? Da ngay gis benn jigéen boo xamante ne am na jëkkër, ah, wër di taxawaal si mbedd bi. Tey boo xoolee benn góor gu mel ni Sidi, ah, mu jox ko numéro. Ma ne yéen ñëppee yam.
Mais bu ñuy wax dañ naan jigéen.
Waaw, yéen ñëppee yam.
Lay am chaque jour, am na exception boo xam.
Waaw.
Chaque jour benn jigéen.
Loolu après lan la ñuy wax? Après lan la ñuy wax? Bu nekkee en état ñu ne lan njëkk xoolal lan la si tontu. Njëkkee mu ko te du ma ko mujjee. Ba pare tegale si ay xel yu rëy. Ah waaw.
Kooku bu mu bonee, kooku bu mu bonee dem am jëkkër ba pare di am far. Yow xale bu góor bi des fois dalay leer na ne kii am na jëkkër, lu tax tere woo ko yow? Lu tax tere woo ko? Déglu ma, loolu li ma la doon tontu la. Sidi, loolu lu ma ko doon tontu la. Mais débat bi da nga ne la moo tax léegi xale góor yi di dig jigéen, di dig jigéen, xale jigéen takk ba pare te duñ la takk. Sànq kii mi ne am na jigéen ñoo xam ne téyewuñ seen sër. Proverbe anglais moo ne "Never judge a book by the cover", maanaam ne juge jamais un livre par sa couverture. Nit ki mën na bon toogul moment bu nekk mu ngi dox, alors que boo demee moom mooy jigéen ju baax ci biir këram te xamoo ci dara. Déglu ma, foofu parents yi am nañ ci part de responsabilité. Maanaam déglu ma, da ngay bëgg nit ki, sa papa bañ, loolu d'accord, j'accepte, mais loolu sax léegi amatul de. Dañ ko yéen góor ñi yéen a koy layee de. Da ngay bëgg nit ki di ko takk bu ñëw ne ko sama yaaya bañ, alors que déglu, déglu, da ngay dégg maña wax, déglu ma ba pare.
Waxante waaw.
Loolu am na de. Léegi parents yi mooy loolu, parce que da ngay bëgg nit ki ñëw présenté ko sa yaay ba pare mu bañ wala dara. Mais gis nga luñ naan xale dina yéeg ci kaw garab, xaw ma di séntu lu mu dul gis, mag toog ci suuf di xaw ma gis loo xam xaw ma daal ni ñu ko waxee. Mais seen la nit ki dañ la tere mu të, bàyyil mu gis. Fii ku mag ñi wax ne bul sëy ak diw, nga të sa yaay dem defi ji ko, billaahi di nga ko gis.
Mais foofu ci
Peut-être ñoom ñoo xam li tax ñu aay la ko, mais léegi loolu sa amatul. Gis ngeen da ngeen di bëgg nit ki ba pare tourné ñëw ne ko sama yaay moo bañ, alors que du loolu de.
Ba léegi nga am
Góor ñi ñooy bëgg jigéen. Xoolal, am na ñoo xam ne dama man gis naa nit koo xam ne dafa takk nit, xam nga ndax lan? Façon côté bu nekk wër na xale bu góor bi mënu ko am, mu obligé mu takk ko juste pour xam tëdd ak moom rek. Billaahi wallaahi, dafa tëdd ak moom une semaine mu fase ko. Loolu yéen a ko def yéen.
Waaw, d'accord.
Yéen da ngeen takk nit ki sax te doo leen ko bëgg.
Xam nga la moo tax? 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 Sidi, Sidi, jamono ba muy baax, jamono ba muy baax, jamono ba muy baax, jamono ba muy baax, ah, Jamono ba muy baax.
Non, non, non. Micro bi, déglu leen ma.
Jamono ba muy baax. Waaw, xaaral, xaaral,
Woy ma.
Jamono ba muy baax, jamono ba muy baax.
Voilà, waaw.
Jamono ba muy baax dëgg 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 dëgg. Si mag say kilifa lan leen lay wax? Demal kër diw. Boo demee xool xool, demal nga lii nii comme ça. Par exemple, imagine toi mu dem def benn assistante nii, ah, boo demee après bu xool mu ne ko lépp loo fa gis nga ñëw wax ma.
Avec nouvelle génération bi.
Waaw, nouvelle génération, parce que lan moo tax? Waaw, dëgg ma de.
Waaw, wuy leen ma, waaw, wuy leen ma.
Mais dañ ne buñ ne nit baax na, bu laajte ko ko jur, laajteel ko ko yar.
Waaw, ko ko yar.
Tey du ma la ko nëbb, man mënu ma d'accord yow sa yaay ne nekk ak nit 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 ba ñoom ñaar ñu nekk ndoor ba mu am doom bu jigéen, yow sa yaay nga am nuy doom bu góor, nga nekk ak diw tey ngay nekk ak moom sa man boog man amoon ko kii buy takk jabar yaayam moom moo Yaayam moom moo tax muy takk, n'est-ce pas?
Dominé nañ la bokkatoo.
Man sama yaay moo tax may takk, kii yaayam moom moo tax may takk. Yow tamit boo amoon doom bu jigéen, doom bu góor di moins muy takk, yow da ngay par kii ni contribuer ci takkam. Dañu waxante dëgg. Kon yow doo nangu yow mukk sa doom di dugg ci loo xam ne ni tey ëllëg da nga bëgg a nag pour lijjanti ko. Mbo gis nga jigéen moom ngay nekk ak moom pendant 10 ans. Man gis naa ci ko xam ne nekk ak moom pendant 10 ans, ñëpp ne di ko takk. Man ci ñu kaas pour ñu takk ko, man ci laa bokk.
Kii wax na de, nee na
Ci ñu kaas, ci ñu kaas pour ñu takk ko. Mais gis nga bi mu ko takkee, billaay wallaay talay, 3 mois, 3 mois successifs, gars yi commencé na li ko mère yi doon wax yëpp, day mel dañ ko récité, day mel ne leçon bu mère doon jàngale ci moom.
Moo tax man la tere mu të bàyyi mu gis.
Léegi déjà, léegi yow tey léegi boo ko bàyyi woon, lu ñuy wax mooy li si di laajte, da ngay nekk ak nit 5 ans di ko takk, takk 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 ko. Déjà dig na ko takk, takk na ko, nekk ak nag moom 5 ans, dig na ko takk, takk ko, mu ñu am benn doom. Déjà sëy bi yàggul mu tas. Léegi lu mère doon wax, li ma xamoon ba tax ma ne la bu ko takk, gis naa léegi bu ko bàyyi woon tey dem sëy keneen. Dafa nànk rek, dafa nànk rek, dafa nànk.
Est-ce que li nga ko wan ci relation
Gis nga loolu mag ñee ko wax te loolu ci Baal ma pare, baal ma pare.
Damay wax, damay wax, damay wax.
Loolu mag ñee ko wax, nee nañ lu feeñ ci
financé ko 10 millions, takk ko, may ko 10
nuyoo dañ koo fayul woon. Kon jàppal ne kon yéen chaque jour, chaque jour, chaque jour li ngeen di wane ci sëy bi day nuyoo ci ngoro gi, mais da ngeen ko dul fay.
Mais déglu leen ma, mais
Dama nànk rek, dama lay wax, dama lay wax. Góor parfois da lay bëgg, xoolal, du sax xool say erreur. Gis nga góor parfois mu bëgg la di du sax xool, parfois nag góor bëgg la di xool say erreur, di xool nangam ak nangam ci yow. Parce que yow tey man Saar Xal Njaay gi su ma nekkoon ak moom, kii moom ma gën a rëy làmmiñ, moom ma gën a rëyum xel, dañu wax dëgg rek. Kii lu ma wax benn mën na ko fukk, mais nag bu xasee ba sëy day am côté boo xam ne gis nga sëy ak gérer ñoo bokkul, sont pareillement différents. Gis nga góor, man dama ne leen góor bu la bëggee, dafa nang, da nga dégg.
Xoolal, xoolal.
Waaw, yéen saañ.
Si nga laajte sànq, loolu laay ñëw. Xoolal, defanteeg yéen neex na trop nag, waaye damay wax te Yàlla rek tax. Au fait, jigéen ñi nga xam ne nii.
Góor naka loo posé woon sax dige takk ñaar am na, dina nekk si góor ñi ko dina nekk si jigéen ñi, dina nekk ñett sax, dina nekk si góor ñi, dina nekk si jigéen ñi ko dina nekk ci parents yi. Mën nga nekk ak góor nga yaakaar ne góor gi nga nekkal ci yow dong la yem, fekk am na keneen ku muy bëgg ku mu làq teg, ngeen doxal di doxal di doxal ba benn moment suy takk takk keneen dool di lay wax maa ngi jéggalu, samay parents ñoo ma ko imposé, des choses comme ça. Foofu sikk góor gi la. Mën nga nekk ak jigéen nga yaakaar nga jox ko sa lépp, présenté ko say parents et tout, mu gis benn Mañang Njaay fee oggal sol kosam ñëw oggalu fële jógee extérieur ñëw indi xaalisam bu bari mu nangu sa yëg kooku.
Moom tam est-ce que parent mi imposé wu?
Voilà. Jigéen mën na nangu loolu sans parent am imposé ko. Moo damay wax rek en tant que jigéen, jigéen mën na nangu loolu sans parent am imposé ko. Beneen bi tamit mën na nekk parent yi tëgg géwél géer, des choses comme ça. Bon, loolu laa gis man.
Léegi Xaalis sax mooy moo xaw a dominer lu bëri.
Côté boobu, mais Mais suñ jógee ci côté Góor gi da laa jël.
Gis nga góor gu yorul. Góor gu yorul nga xam. Mag mu yorul gone nga.
Woy ma, déglu ma, góor gi da laa jël respecté.
Fii de góor ñu yor ci ñoo fi nekk Sénégal fees
Non, woy ma Xadi, nañ dégluwante waaye nañ dégluwante.
Waaw.
Léegi yow ci cas bi nga wax. Mais
Eh, xaaral defante bi yow may ñu ñu.
Non, même yow laay waxal.
Defante.
Yow laay waxal. Comme boo duggee ci kaawu jigéen ñi nga xamante ni, c'est-à-dire da ngay nekk ak ñoom, nga bëgg leen, ñu présenté la, bon, nga dem présenté leen sa famille et tout, xam nga. Defal leen lépp, maanaam du doy quoi, li ngeen defal du doy. Mais bëgg nga leen, ñoom gis nañ ne bëgg nga leen. Ñoom ñu dig la takk. Yow au lieu que nga nangu, nga yow it nga nangu loolu, nga ne nangu nga ne moom bés bu ñëwee da nga sëy.
Waaw.
Léegi benn Mañang Njaay boom xaalis jógee fële rek nga sëyal ko.
Waaw.
Léegi yow gisoon ni maanaam foofu jigéen ñi ñoo bon.
Waaw, xoolal.
Jigéen ñi ñoo bon.
Man foofu xam nga lan laa fay wax. Gis nga.
Loolu man loolu du ma ko mës a ndax
Non, jigéen ñi baaxul ko.
Dëgg la, voilà.
Amul amu fa.
Non, amul mën na fa am sax. Xoolal.
Ah non.
Déedéet.
Déggoo li ma wax.
Dem ba mariage, xoolal, loolu mën na nekk, mën na nekk. Gis nga jigéen ñi ni góor ñi égoïste, noonu la am jigéen ñoo xam ne moom dañoo égoïste te Yàlla rek tax. Te comme kii exemple bu mu jox sànq, nee na jigéen balaa nga kaa takk da nga koy seet. Xam nga loolu lan moo ko indi? C'est parce que kër gi nga dugg seetoo ko, dangaa tëb dajeeg moom, nobanteeg moom, ngeen di dem muy neex, ngeen di continuer, mu dem ba gis keneen. Loolu la mën na nekk.
Côté bi dafa jax, nañ dugg côté bi, na jàll côté
Def ne kéwél du tëb doom ji bët, mais des fois kéwél day tëb doom ji bët. Yaay mën na mel lu ko neex, doom ji juddu baax.
Kon wax yi mag ñi wax amul. Buñ ne nit baax na kay, bu laajte ku ko jur, laajte ku ko yar lañ la wax.
Fii sax ñetti façon bëgg moo am.
Buñ ne nit baax na.
Bëgg te Yàlla rek tax.
Waaw.
Bëgg ak alal.
Waaw.
Bëgg ak taar.
Waaw.
Mais ni sooy bëgg da ngay bëgg te Yàlla rek tax.
Maanaam boo njëkk a bëggee.
Yow, Noppi.
Boo njëkk a bëggee.
Bëgg te Yàlla rek tax.
Doo ko déparé.
Day la la.
Yàlla
Non, man ñi ba ñu baaxul dañu
Du ma ko déparé.
Yàlla tax kenn du ko déparé. Yéen Déparé Yàlla tax kenn du ko déparé.
Da ngay bëgg te Yàlla rek tax.
Fii laa d'accord.
Damay bëgg te Yàlla rek tax.
Kii nag mu ne Yàlla rek tax kenn du ko déparé.
Déglu ma fii.
Ki ngay bëgg moom déparé na te Yàlla.
Non, loolu
Man de du ma mës a déparé te Yàlla rek a tax.
Gis nga da ngeen déparé.
Man du ma te bu may départ tamit day am keneen ki ma teg ci wet bi.
Àdduna ñett moo am: ki nga bëgg, ki la bëggal ak ki la bëgg. Gis nga maanaam àdduna ñett ñoo ñëpp.
Déglu ma fii. Yaa may dégg.
La réalité ñoom dañoo dañoo xam dëgg.
Lii mooy waral, lii moo tax Dañoo sérieux.
Dañoo xam dëgg. Voilà, mais dañoo xam dëgg.
Mais lii moo tax kay góor ñi di daw.
Du ñëw de.
Am na jigéen bu am benn am na bi si côté. Waaw, léegi kay loolu tax kay góor ñi am benn am bi si côté.
Góor lu mu daw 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 am na Olof Njaay mu koy wax départ gaynde arrivé muus.
Déglu ma fii.
Góor lu mu daw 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 si jigéen, arrivé muus lay mujj.
Sidi yee ñun suñu amee.
Yow moom ku la gis xam ne yow doo da ngay digge rek, doo takk, da ngay digge rek ak a naxaate. Yow kooku ngay wër, koo digge koo nax ngay wër.
Jox micro bi.
Suñu amee benn yéen lay neex. Góor mën na ñëw di ma doxaan sama ne ko dama am copain, mu ne xamoon naa ko, lan laay doyee ndab bu kenn toogul. Comme góor gi loolu la préféré nag, damay bàyyi nit ñi di sëpp di toog, dégg nga? Waaw kay, nga ñëw bokk ci
Wax leen ko wax lu am solo. Aha ma ñaŋee boobu ba léegi doo ko xëcc. Du ma la déedéet, baalu ma la, du ma la baal, du ma la baal, du ma la baal, du ma la baal.
Émission bi ñu ñëpp la ah.
Waaw, man ñi ñoo wax sànq. Ñi yow Marie Linda daf ne jigéen dëgg ma góor day ñëw di doxaan si jigéen, mi ne ko damaa am copain, mi ne ko xamoon naa ko. Yéen lan moo wax jooju sax da ngeen koo tàmm, nga ne jënd katur kuy dem di jëndi dàll day fekk nga sol dàll. Kon yéen sol ngeen dàll bokk ca wet ba, waaw wala déet? Mais yéen ah, xam nga lan la, xam nga lan la, yéen góor ci boppam yéen a justul. Nañu wax dëgg, yéen a justul. Yéen tey seen jotaay, yow ak Sidé ak Momo yéenay toog, Momo ngi am gel, yaa ngi am gel, kii ngi am gel, benn xale bu jigéen bu leen romb down bu baax rek, Sidé ne waaw, quelle beauté africaine rek, ne ko baal ma dem essayer, mu ne ko baal ma dem essayer. Léegi imagine bu demee ne xale bu jigéen bi cëpp, après moom beauté googu noonu moo koy téye ba tax na tey ki ko bëggoon di ko muñal te Yàlla rek tax bàyyi na ko. Yéen doo leen ñu may.
Nga baal ma, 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 ki dafa am importance. Nee na da ngay nekk góor tey, gis nga maanaam dañ ne àdduna dañ ne jigéen sax war ngaa rusa romb. Gis nga waxamaane bu dawee.
Bukki bu ca doxin bala bukki bu dabee waxambaane ca doxin wala lañ wax. Olof Njaay loolu la wax. Gis nga jigéen, maanaam góor ameewul fit, jigéen romb ko rek mu tëb wax ak moom.
Non, non.
Benn góor, déglu ma rek, déglu ma rek. Benn góor, gis nga jigéen, dama lay wax rek, tey am na ñoo xam ne bu ñu fi romboon, billaay du mooy nii laay gën a bëgg ko. Mais gis nga am damay déglu, damay déglu, am na ñoo xam ne gis nga buñ lay romb, buñ la séenee fële nga toog, yow góor, fële nga toog, billaay à 500 mètres. Bu gis nga buñ doon, déglu, dama la wax, buñ doon doxee nii, changé nañ dox bi, xoolal dañuy jël benn non.
Eh, jigéen bu baax da ngay son
Voilà, léegi.
Waaw, léegi sourire bi c'est pas tous les jours. Am na ñoo xam ne seen sourire nepp c'est pas tous les jours seen sourire.
Ragaloo leen kenn yéen ibaadu boobu.
Mais attends, eh waa déglu leen ma, eh déglu leen ma, déglu leen ma, déglu leen ma waxal leen.
Ragaloo leen dara, ibaadu bi nga xam ne bàyyam mbolde lay gàddu sax topp ci ginnaawam sax da ngeen ko def.
Mais déglu leen ma, mais xaaral, mais may ma, mais may ma, may ma, may ma.
Léegi sër pour kan la?
Way ma, waa xaaral.
Kan la? Sër pour kan la?
May leen ma, waa may leen ma, am lu mel wax, may ma léegi.
Ndax ngeen doon ko oddu? Yow da xam nga tey boo rombee ñetti góor, bu ñu waxut ci yow ma xam ne góor nga ñàkk fulla. Ñetti góor, ñetti góor.
Te bu dee moomuñ lu dang ñun de, moomuñ jin bu dang nangu nañ ko de, mais góor ñi ñoo dàq.
Ba ma rombee ma aj la.
Dèjà sànq bi ma ñëw robe bu rëy laa sol, lu ma Sidi wax bu fi ñëwatee ak sa robe bu rëy.
Jeex na, loolu daanelu ko.
Léegi loolu daanelu ko.
Baax na.
Instant bi ma ñëwaatee ak sama lu sexe, lu ma wax.
Waaw, est-ce que boobu
Xam nga li mu waxoon ak lii bokkul benn. Déggoo ma ne yéen lu sexe ngeen gën a bëgg ak ku sol lu jot.
Dafa daanu bi nga solee rek mu daanu.
Waaw, dama naan
Jeex na, yéen nit ku sol lu sexe ngeen gën a bëgg ak ku sol lu rëy.
Yaa ngi tukkal ndey jamono, mais yaa ngi tukkal ndey jamono.
Du la ko wax, du la ko wax.
Nga ci bëgg.
Mais Waaw, parce que fii kii li mu wax dama koo jàpp sànq, daf ne moom jongama la, buy dox day defaru, day ji jaab ak yooyu noonu.
yaa ngi tukkal ndey jamono.
Waaw, loolu yëpp jigéen la.
Mais yëfu jigéen la, mais xaaral, jigéen bu romb ay góor.
Balaa baax da ngay am caaj.
Jeex na. Léegi nag jigéen balaa góor tamit balaa baax il faut ba caaj boobu bu ko jigéen romb.
Góor ku bëgg jigéen sama mandeen, góor ku bëgg jigéen.
May ma, may ma, may ma, may ma.
micro bi mooy
Yow xam nga ne, xam nga ne, yéen xam ngeen ne, yéen xam ngeen ne, xam ngeen ne.
Am na benn góor boo xam mu ngi si ñun, mu ngi si ñun suñ biir nii. Wala moom nee na am na benn gel boo xam ne nëbbu ko de.
Du man de.
Mais nëbbu ko, mais gel bi dafa waaye nee na gel bi moom la xam na ne gel bi maanaam góor gu waane la bëgg ak góor bu mën a ay poy. Gel bi bëree rek boobu la koy may jubaa moom. Kooku góor bu baax la yow.
Man wax ma loolu.
Góor bu baax.
Yow xam nga ne bu dee.
Nee na, déglu ma li ma la wax. Nee na moom bëggul xale bu góor, xale bu jigéen bi. Mais leer na ko ne tey xale bu jigéen bi bëgg na ko. Mais moom saa bu defee loo xam ne comme ça xale bu jigéen bi yëg na kii am na beneen gel rek, moom bu bëggee jubóog moom day ñëw dóor ko ay point, ay bébé je t'aime rek, mu dëppaat ak moom. Ndax kooku yéen góor gu baax la? Tey loolu xale bu jigéen bi tey bu demee tey ba xam ne kii kat nag li mu doon def yëpp ay naxaate la, mu jógee ci kooku noonu, est-ce que yéen kooku dina amati xolu bëgg? Kooku mooy jàpp góor rey sa
Yéen caaj, caaj, caaj.
Mais ma wax la ñaar, ma wax la beneen. Da may déglu, ma wax la beneen, ma wax la beneen. Gis nga loolu amul góor gu mu dalul, amul jigéen mu dalul. Gis nga man nee naa, déglu ma, da may déglu, da may déglu rek, da may déglu rek, da may déglu rek. Bi nga xam ne laa déglu nga wax ba pare. Non, da ngay déglu rek. Gis nga man nekk ak naa jigéen boo xam ne nii, laajal kii moom, kii xam na bi may nekk ak moom, man leer na ma ne kii nii, kii elle n'est pas juste, mais dama doon nekk, dama bëggoon nekk ak moom pour uniquement mu sérieuse, nekk am benn genre jikko boo xam ne day jub, di wax dëgg, di nangam ak nangam ak nangam. Da may déglu, da may déglu rek, da may déglu, waaw, da may déglu, waaw, da may déglu. Jigéen tamit mën naa defar góor, parce que xamul tax kooku li may defar ci moom da may déglu, kooku sotti na, da may déglu ma pare, ma pare, da may déglu ma pare, da may déglu ma pare.
Mënul sotti parce que sa genre ñoo tax.
Kooku baaxul, kooku xoolal, kooku ba kooku maanaam ci ay soirée lépp lu am doon dem guddi balaa moo tëdd 2 heures du matin day jot. Loolu li ma njëkk a wax, xarita moom ko njëkk a wax rek, may nu rek, dégg nga, ma jël ko ñu commencé nekk. Laajal jigéen bi, xam nga tax man li may man maanaam li ma nit di wax du ma ko gëm, man li may gis yow laay gëm. Ma toog 1 heure du matin, ma toog suñu buntu kër, ma ne kii ñu toog, ma ne ko xaar, moo ko téléphone ba xam, moo ko téléphone, ma ne ko xanaa da ngaa tëdd? Mu ne ma tëdduguma, maa ngi. Ma ne ko koo nekk seen buntu kër? Moom ma kenn. Ma ne ko comment est possible yow seen koñ nga nekk ko kenn seen buntu kër, jigéen amee na fu doon fit. Man affaire damaa jaaxal, man bi may toog, man maag Sidi, Sidi buy dem maa koy gunge, man ama fi du dem. Non, damay déglu ma pare, déglu ma pare. Léegi ma nekk ak moom, nekk ak moom, nekk ak moom, nekk ak moom, di ko changé, di ko changé, di ko changé ba 22 heures lay commencé tëdd. Man bu dem ba mujj 22 heures dafa ma ci yóbbaale, may tëdd 22 heures. Kon xam nga kooku changé na benn jikko ci man. Gis nga yaa ngi jigéen lim loo ko mën a changé, am na lu mu lay changé tamit. Léegi bi mu demee ba ma commencé xoolal, ma koy jàngal série, di ko jàngal série, damaa jékki-jékki rek mu mel loo xam ne dañu leen naan nga fekk ndox li alimay na naan, nga fekk ndox ci yoonu tool nga bëgg koo toxal, da nga yàq si lii rek sa yoonu tool, mais ndox du toxu. Dafa jékki-jékki mel ne vague nga mel ne géej gu rëcc payag la def romb. Billaay wallaay tal, man damaa tiit. Après laajal kii boo ko waxee, dafa jékki-jékki muy jooy ak naan non non, c'est que après ma ba ko mu dem ba xam ne man mii ci li ma nekkoon lu dëgg la, mu commencé. Ma ne ko man artiste la, théâtre kat la, donc man damay ñëw pour changer sa vie, soo mënee ànd ak man ci loolu ñu. Mais tey li noonu amee exception bi amee si jigéen, góor jigéen bi laaj kooku bi ma bàyyi ndek moom laa commencé dox ba 22 heures ba minuit.
Non, avant déglu ma.
Fekk si la si sa après baax bi dala cee fekk si.
Kan Kan
xale bu jigéen boobu noonu.
Fekk si.
Ci baax bi, ci baax bi, déggoo li ma la fekk si.
Non.
Xale bu jigéen.
Non, xaaral, non, loolu, non, xaaral, eh, attends, attends, kii histoire am lay ne. Non, déglu ma, eh, débat bi xam nga lan la, déglu leen ma. Non, non, da ngeen dégg émission, eh, da ngeen di déglu, bu leen yàq, wuyu leen ma. Voilà, débat bi lii la woy ma.
Man dama ne man moo tax may tëdd 22 heures. Laajal Sidi, 22 heures laa doon tëdd ndax moom.
Ankay.
Góor amatul de, ndax da ngay gis ay xale yu góor yoo xamante ne mel ni jigéen, di dox, di biis, di rocc tun. Loolu mooy lan?
Xam nga lu tax? Waaw, d'accord, waaw, d'accord. Lipo, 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 xam ngeen yéen.
C'est naturel, man Yàlla nii la ma bindee, man nii laa musa mel.
Dama leen wax, gis nga maanaam léegi booy xool foofu noonu da ngay dee, gis nga maanaam lipo la cas de fer, da ngay lipo ak góor ni muy dox. Maanaam am na jigéen ñoo xam ne billaay wallaay talay isi fii jarul wax dama laa, am na ñoo xam ne jarul wax dama laa, jarul sa eggul ba bañ naa la dama am copain. Non, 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 nañ la gis nga sangu sañse. Am na jigéen ñoo xam ne fii ak yaa ngi parfum, parfum bu neex. Am na ñoo xam ne waxuma la bombe bi 1000 francs bi. Non, non, jarul la bombe bi 1200 bi.
Waaw, ñaari toni bi moo leen amee faible góor. Noonu la yenn góor yi amee faible si jigéen.
Moo tax ma wax la ko mooy góor.
Ma jël exemple fii ci biir fii nii.
Waaw, fii.
Momo mii.
Ah.
Momo, képp kuy jigéen nag. Ngay xale.
Waaw, mooy
Moom pédophile la moom. Amul sax âge nag, ku mu gis nag na ko. Jarul ree.
Waaw.
Xam nga ne li may wax dëgg la de. Yow moom amoo sax pour wax jigéen ñi dara yow.
D'accord, waaw, d'accord, mais dama ne la Xar Ndiaye, Xar Ndiaye mi xam na li ma ko wax bu baax. Xar Ndiaye mi, dama naan Xar Ndiaye mi xam na li ma ko wax bu baax. Dégg nga Adja, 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 li ma la wax ne Xar Ndiaye mi xam na li ma ko wax bu baax a baax a baax.
Dama bëgg a dugal sama invité,
Góor fidèle ba léegi ñoo ngi wër, mënuñoo am.
Wuy leen ma, voilà, ñëw na, mu ngi doog agsi. Voilà, mbaa mu ngi ne la sax, mbaa mën ngaa agsi, mën ngaa dugg si. Voilà, léegi fi may wax ak yéen mooy neen déglu. Voilà, jaajëf waay. Voilà, léegi dama bëgg a tamit dugal ki nga xamante ni moo di King Promesse, moom it ci la bokk. Voilà, mu neex.
Mais pour lan la? Pour
Voilà, JR aussi bu mënee, JR xam naa mu ngi taxaw ci ginnaaw, moom it soxla naa ko fii.
Jigéen bu la ci romb, jigéen bu la ci romb, billaay sa duñu xar kooku nuyoo
Voilà, léegi xam naa ci kanam moom dina dugg si.
Poudre bi, xool poudre bi maasewul. Xool li Xool li booy bi nga xam ne kii ni Njaay ah sar na góor moom.
Ok, voilà.
Waa dégg, waa dégg, loolu nga ci bëgg, loolu nga ci bëgg.
Ok, baax na léegi, eh, ok, da nga may déglu, déglu leen ma.
Événement baa ngi jege si, daa bëgg fa.
Mais attends, léegi da ngeen may déglu, eh, da ngeen may déglu. Wuy leen ma, émission bi nañ koy teg ci yoon. Wuy leen ma, déglu leen ma. Voilà, émission bi dañ koy teg ci yoon.
Ay dóor la.
Voilà, neex na trop, wax dëgg fa Yàlla neex na trop, mais nañuy déggante quoi, nañuy dégluwante quoi, émission bi, comprendre ngeen. Voilà, cas bi fan lañ toll mooy ci jigéen ñi nga xamante ni sérieux wuñ, moo tax yenn góor ñi dañ leen tig takk ba pare duñ leen takk, parce que am na, bari na, bari nañ fa, parce que yenn jigéen da ngay gis, da ngay nekk ak jigéen, macha Allah, comme lu Awa Seck wax sànq nii, benn jigéen da ngay am ci moom confiance, mais moom da nga yaakaar ni ci yow la, alors que mu ngi bokk kenn. Voilà, léegi yow confiance boobu noonu nga am ci kooku, yow nga dem ba benn instant nga dig ko takk, nga dem ba découvrir ni kii non nekkutoon ak man, am na keneen ku mu doon dundal. Léegi yow ma laaj leen yéen jigéen ñi, est-ce que bu doon yéen la da ngeen di takk wala nu ngeen def? Non, yow doo wax. Ok, voilà, wax leen.
Bu nekkoon ñun nga wax.
Waaw, bu newoon yéen, yéen a nekk place góor bi.
Bu dee dinañ ko takk wala.
Wala da ngeen takk wala, parce que te di ngeen ko takk ba pare.
Ñun nekkuñ place góor, place jigéen lañu mos a doon.
Non, place jigéen ngeen nekk quoi, mais nan ngeen gisee loolu kon, nan ngeen gisee loolu?
Sidi Mbengue. Sidi.
Waaw.
Gis nga ku la woon rek affaire de fidélité, affaire yooyu, ku la bëgg xam nga ko, dofoo jënd jàppalu magum jëmm nga, xam nga lu bon, xam nga lu bon, xam nga lu baax. Ku la bëgg xam nga ko bu baax.
Waaw, nangu naa loolu, mais cadre bi nga xamante ni da nga góor da laa dig takk.
Waaw.
Voilà, léegi yow te au début da nga yaakaar ne jigéen boobu noonu ku sincère la, ku yem ci yow la.
Waaw.
Léegi ngeen dem ba ci digg bi, nga gis ne ndeke kii yewul woon ci man, am na keneen koo xamante ne mu ngi ko bokkoon. Léegi yow ku góor ki yéen, est-ce que c'est normal mu tenir promesse am wala day retiré wu, day reculer wu? Yéen loolu nan ngeen koy gisee?
Bu nekkoon man.
Waaw.
Damay def pas arrière tuuti rek, damay reculer tuuti ba xoolaat, mais gannaaw promesse la, dañ ciy dem bu mu jeex.
Parce que la promesse.
Mais yow, est-ce que boo ci demee yow doo xalaat ne dana indi ay gàllankoor?
Mais l'essentiel da ngaa tenir sa promesse.
Dige bor la.
Soo ko naree.
Da ngaa tenir sa promesse.
Soo ko naree, soo ko naree, soo ko naree.
Sidi.
Waaw, non, xaaral, xaaral ba jigéen ñi pare.
Sidi, li nga wax noonu ak maa ci sawar a tontu. Gis nga, am na si jigéen ñoo xam ne nii ñi ngi am ñaari relation. Yow nga yaakaar ni ko peut-être ku bon la, soo ko takkoon tey du la sëyal, te Yàlla xam na ne fekk loolu nekkul ci moom sax. Gis nga, ma wax la benn affaire tey, yem ci damay au fait Dëgg la, rafet na, rafet na nga yem si benn góor, mais tamit yem si benn góor dafa nekk risque, Sidi.
Assuré wul sax, baaxul.
Dafa nekk risque. Tey góor gu ñëw ne la dama laa bëgg, nga ne ko déedéet, diw laa bëgg. Góor gu ñëw nga ne ko dama laa bëgg, nga ne ko déedéet, diw laa bëgg, nga dem ba foofu diw boobu takk keneen. Loolu mooy problème bi, mooy tardel nga sa bopp yow. Ñaata nit ñoo fi ñëw bëgg si la, nga dàq ñëpp ndax benn góor. Soo paree góor boobu da lay tardel. Am na góor ñu bëri ñoo xam ne nag xamuñ jigéen ju leen bëgg.
Nag mooy kenn du ma
Jigéen ñu leen topp bëgg leen, xamuñu ko. Jigéen ñi xam nga luñ bëgg? Jigéen joo xam ne da lay toroxal, nga ñëw suñ kër mën la génn suñ kër, nga may wooye ma lay coupé. Loolu lañ xam, loolu lañ bëgg.
Xam nga jigéen ñi, gi nga jigéen ñi xamul, jigéen ñi xamuñ góor gu leen bëgg de. Xam nga góor jigéen ñan góor leen xam, góor gu leen ñuy dóor, di leen saaga, di leen bule, di leen réplé, di leen def lu nekk.
Joxal kale ma wan la, joxal kale mu toll.
Yow moom dañ lay lu ne lañ lay def.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bon, nuyu naa leen kenn ku ci ne si turam ak santam. Bon, lu may njëkk a wax mooy na leen dégluwante, émission bi mën a neex, wala ma dem delluwaat sama njaay soow bi. Ah waaw, bon, émission bi wax dëgg na Yàlla neex na, ala daw mi la, waaye man nag jigéen ñi naay àndal de. Wax dëgg neex suñ borom.
Lan moo tax ngay ànd ak jigéen?
Ah, ndax jigéen bu góor nekkal xaw ma lu tolloo 4 ans wala 5 ans, istirin sax mënoo koo jëndal, waaye nekk fa ñuq ba waay.
Yow góor watar ba nga góor yaay may ma ñeex nga.
Fa tubaarikàlla, macha Allah, nañ ko teg ci temps bi rek.
Mais la moo tax góor ñi liggéey te duñ takk?
Dama ne la waa, dama ne ba léegi.
Kii dafa am ku fi nopp, dafa am ku fi nopp rek moo tax muy wax lii. Fii doo fi kenn doo fi jéggi.
Nañ leen ko teg ci yoon.
Kii li muy wax nekkul dëgg, parce que laaj Li ko jigéen def moo ko tax mu ne bañ a takk jabar ba léegi.
Li muy wax nekkul ci moom.
Waaw.
Daa ne ko kaa takkal, mu ne ma xalaatatu ko ndax jigéen li ko jigéen.
Déedéet.
Bëggul takk jabar.
Waaw, mais maanaam waaw, wuy ma, wuy ma, wuy ma, nañ ko teg ci yoon rek. Man boo gisee man la jigéen ñi laa àndal. Ah, ndaxte dama xam góor ñi. Lu ngeen góor ñi maanaam yéenay jàpp 16 jigéen wala 100 jigéen dig leen takk te takku leen ci kenn. Na la waxante dëgg nag. Ah, ndax yéenay dox fekk jigéen ñi toog seen toog. Yéen góor ñi.
Xanaa góor ñi dañoo bon.
Yéen góor ñi yéenay jóg.
Wax nga ne góor ñi dañoo bon loolu.
Da ngeen a bon, da ngeen a bon. Car ça da ngeen a bon.
Mais loolu góor ñi waruñ nangu nga naan leen da ngeen dañoo.
Da ngeen a bon.
Mais kon yow ci nga bokk.
Déedéet, non, non, man non. Da ngeen a bon. Man jigéen ñi laa àndal, déggoo lu ma la, man bu may ñëw.
Man du ma ànd ak yow.
Man jigéen, déglu ma rek, man jigéen ñee ma tax a toog. Ndax boobu ba léegi maa ngi dégg jigéen ñi nii, góor ñi naa, jigéen ñi, xam nga. Te lépp mbam ak lépp daal yéen la. Waaye nañu waxante dëgg nag, yow it nag nekk ak jigéen mu bañ ñëpp ngir yow. Ah, nga ne na yem ci yow kon yow kese. Ah, istrik wala silip bu 200 francs sax mënoo koo jëndal. Mu topp sa ginnaaw di ñetti ñetti ba kañ? Ba kañ?
Ba kañ?
Waaw, loolu ba kañ?
Waaw, d'accord.
Waaye nee ko fa ñuq baax.
Waaw, nga bokk.
Ñëw ñëw.
Ak ñoo mën jëlal.
Dama ne la ñëw xool ku mel ni.
Mais yow mën nga nekk jigéen doo ko mën a jëndal benn slip.
Waaw.
Mais danga ko mën a takk.
Di nga ko mën a, waaye déedéet, déedéet, nañ waxante dëgg nag, nañ waxante dëgg nag, nañ waxante dëgg. Am na, déglu ma rek, am na ci loo xam ne am na dee. Dama ne la, dama ne la, dama ne la.
Boo toppee ci jëndal moom yow da ko takk.
Dama ne la, waaw, dama ne la.
Ginaar amul buy baax te
Da nga may dégg, da nga may déglu, da nga may déglu.
Ginaar, ginaar.
Da nga may déglu.
Ginaar boo ci rusi mu xeeñ neex da mën ngaa yàq, mën a xari.
Waaw, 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 weddi ma lu nga wax.
Non, mais du loolu sax. Mais des fois nga togg mu xeeñ naqari.
Rosi mu saf sap Nga dem lekk ko mu saf.
Weddi ma li nga wax, may ma, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti.
Na nekk fi ne rek jigéen lu mu laaj ko jox ko. Sa njaayam soow moomu noonu doo musa tabax kantin ba si jaay soow, kees boobu ngay jaayee soow. Waaw, nekkal fi loolu jigéen laa rek nga jox ko ne ko am dama jënd siri.
Waaw.
Sa kees bi fii nga jaay soow.
may ma May ma, may ma.
Te frigo bi doo ko mos a
May ma, may ma, may ma, may ma, may ma, may ma.
Nekk ak moom mënuloo ko dara.
Mu ne la fi ñuq ba wa dëgg la, dafa leer. Wuy ma, yéen laa àndal, yéen laa àndal ci loolu. Wuy ma, yéen laa ay, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma. Ku mënta jënd caleçon bu 100 dërëm, kooku nga dem ci jigéen ñi ngeen xam ne takk léegi 500 000, buntu boo ne kankan xoolal 500 000 lañ lay laaj. Nga jógee fii ne yow kooku la war a xam nga dafa am góor ñoo xam ne ñoom ñooy yablu seen bopp dèjà.
Loolu yoon, loolu yoon.
Dèjà yow nga takk jabar, déglu ma rek. Dèjà nga takk jabar, yow xalaatoo ci kenn lu dul maanaam sa yaay moo la koy yoral. Xam nga jigéen boobu sax ci boppam xoolal, te jigéen nag dafa am loo xam ne dafa nekk ci ñoom.
Jigéen boobu ci boppam, waaw, àggale jigéen boobu ci boppam.
Ah ah.
Jigéen boobu ci boppam.
Dafa ñàkk fayda, wax dëgg.
Ah, jigéen boobu moo ñàkk fayda léegi.
Ñàkk fayda.
Retour en retour, jigéen bee ñàkk fayda.
Non, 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 dafa am loo xam ne du bëgg. Dafa am loo xam ne, déglu ma rek.
Dafa sama làmmiñ.
Mbaa nga may ma, mbaa yow li nga wax, d'accord. Non, waxal, waxal, may naa la nga wax, may naa la nga wax.
Waaw, sama làmmiñ bi daa mën a tudd téye.
Ci farata Yàlla sunu si mu amee, boo ko yóbbee ba sax boo ko lalee mu tëdd sëyal.
Eh, kaay ma waxal leen. Eh man, eh Sidi, eh man, déglu ma, eh déglu ma man, eh uy ma Mbaye, Mbaa man, je prends l'exemple sur moi. Uy ma Sidi, déglu ma.
Waaw, góor ñi nga xam ne dañuy diggee te duñ takk la.
Voilà, góor ñi nga xam ne dañuy digg takk te duñ takk, loolu dëgg la. Souvent nag, xam nga lan moo koy waral? Fii xale góor yu bëri dañuy taxaw ñu ne man ñaanuma Yàlla takk koo xam ne innocente la, maanaam jàngul. Waaw wala déet? Après yéen ngeen ne da ngeen di bëgg jigéen boo xam ne day jàng, déglu ma pare de. Et après yéen da ngeen di bëgg, maanaam yéen da ngeen am li ngeen am ba pare, ngeen bëgg yàkkamti kooku. Soo leen paree ngeen naan jàngum jigéen du dara. Et pourtant la patience réserve toujours une belle récompense de. Mais yéen mënoo leen a patienté ba kooku pare li muy def de, mais da ngeen koy bëgg a yàqamtiloo. Même bu fekkee moom da leen bëgg, après moom mi ne leen non, non, man léegi sama amour ak yow kon na fi arrêté wu, yow nga romb ko dem takki keneen. Man encore mbaa li mu wax sànq ne na jigéen boo fekkee yaa ngi génne nit ki mënu laa jëndal sa xaw ma slip, nga mieux nga bàyyi ko. Man je prends l'exemple sur moi, ñaanuma Yàlla takk koo xam ne takk ma te mënalu ma dara. Garab bu la sutul du la may ker. Sama yaay du ma téye dundal ma 18 at ba pare ma sëyi ma continuer di ma dundal. Yàlla tere boo mënul ci man dara ma teg la fa dem ci koo xam ne dafa mën ci man dara.
Ok, d'accord. Non, may na si.
Lii foofu bëggatoo kon kooku bëggoo ko.
Dafa ndànk rek, dafa ndànk. Da ngaa wax olof, da ngaa wax olof. Xar Ndiaye, da ngaa wax ñaar, da ngaa wax ñaar. Da nga may may rek, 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 da nga may may ma tontu la.
Da ngeen di génn ak nit ki, barki Yàlla, da ngeen génn ak jigéen pour pare pour takk ko, may ko 10 millions, sëy ak moom di ko jox 10 000 francs. Pour yéen loolu da ngeen koy def pour doxaanante rek, ngeen may ko 10 millions, sëy ak moom di ko jox 10 000 francs. Man sama yaay damaa ñaan Yàlla am jëkkër joo xam ne même bu amul dara sax man ma dem di ko jox kilo ceeb, mais pas man ma sëy moom mu may jox.
Da nga koo jënd.
Mais lu tax
Da nga koo jënd, da nga koo jënd, da nga koo jënd, da nga koo jënd. Am na jigéen ñoo xam ne tànk amoo xaalis bi la xalaatu ñoo nekk ak yow.
Du dëgg.
Waaye am na ñoo xam ne tànk amoo xaalis xalaatu ñoo nekk ak yow, parce que yow dama wax ñaar, dama wax ñaar. Yaa ne gis nga nit naa la waxal ruu nit du nit mënul yor nit. Naa la waxal dëgg, nit mënul yor nit.
Lan lañ la Wax kuy takk jabar da nga koo war a mën.
Nit mënul yor nit. Kan la?
Lan lañ la wax? Nga lan ko?
Jabar.
Jabar dañ koo war a mën, loolu lislaam wax, nga lan ko?
Da nga ko lan?
Waaw.
Dëkkal dëkkoo la la wax, dëkkal dëkkoo la la wax. Waaw, jeex na. Ak lan?
Dere la.
Dëkkal dëkkoo lañ la wax.
Dëkkal dëkkoo.
Waaw.
Dëkkal dëkkoo.
Waaw.
Ñaari
Yaa ko war a lexal.
Waaw.
Ñaari baat la, mais maanaam dëkkal dëkkoo dafa
Waaw, dafa nang, waa dafa nang, waa dafa nang, waa dafa nang. Yéen fi ngeen dafa nang li débat bi ak li ngeen di wax sont pareillement. Yéen dugg, yéen romb ngeen débat ba dugg ci biir sëy. Yéen dem romb ngeen débat ba dugg ci biir sëy. Li Sidi wax, li Sidi wax mooy ki nga nekkal.
Ki nga nekkal.
Ba
Pendant, bon, dañuy joxe exemple quoi.
Waaw.
10 ans, 5 ans, voilà. Comprendre nga?
2 ans sax baax na.
2 ans sax baax na, voilà. Léegi nga dig ko góor ñi nga xamante ne dañuy diggee takk Te duñu takk.
te duñu takk.
Waaw, ci jigéen bi la wala ci góor bi la?
Si góor gi la seen bonte.
Waaw, damay déglu, damay déglu.
Mën na nekk si jigéen bi.
Ma wax la ñaar, ma wax la, ma wax la.
Léegi nag Léegi lan moo tax muy nekk
Ma wax la ñaar.
Parents yi.
Du si benn jigéen nag, si góor ñi.
Waaw.
Non, ankay.
Amul si góor ñi.
Ci ñoom la.
Léegi yow Lan moo tax ngeen si góor yi la?
Dama naan. Waaw.
Mbaa, mbaa, mbaa. Oui ma.
Mbaa jigéen la.
D'accord, avant tout nuyu naa leen ah.
Xam mbaa jigéen la.
Léegi man li ma ciy wax mooy mbaa déglu mbaa.
Da ngeen di déglu nag.
Mbaa da nga may déglu, mbaa da nga may déglu. Xam nga sànq ba yéen a ngi wax ma déglu leen. Mais tey xam lu amul preuve neexul. Te li ñuy wax dafa am solo, comme ñi nga xam dañuy dig takk ba pare duñ ko def. Man am naa sama copain boo xam ne nii Kaolack fii la dëkk, fii la nekkoon. Ñii xam nañ ko, duñu wax tur, dañuy wax nii rek. Comprendre na? Barki Serigne Bamba, ñëw na fii am fi gel, ñu dund 2 ans ba mu dig ko takk, booy bi da ko trahir. À cause de lan? Keneen loo dem jëndee koo xam ne nii xaalis la ñëw teg mu jëm dox ko.
Dërëm yaay.
Te li gën a ko mooy ki mu ko jëndee takk ko doo ko jëm fooyee ko ba ko fi.
Waa léegi ko du góor gu
Barki Serigne Bamba takk ko.
Waa merci.
Te ki ko non non, xaaral, non xaaral, non non, eh non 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 non, fa la njëkkee ku trahir góor gis ko. Non xaaral, xaaral, non non, xaaral, xaaral rek, non non, xaaral, xaaral, non xaaral, non xaaral, non xaaral, non xamal la, xamal la, non non, xamal la, xamal la, non non, xaaral, xamal la, xamal la, xamal la. Gis nga góor loo koy def da nga koy gis, góor loo koy def da nga koy gis, parce que xam nga non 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 non, mbaa xaaral, mbaa.
Jigéen boo ko defee da Jigéen boo ko defee da doo ko gis.
D'accord, léegi xaaral, léegi loolu sori na, mais loolu fii de loolu sori na. Man li gën a dee ñun suñ groupe bi fii nii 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 am na ku ci nekk am ci gel démb ci guddi gelam mu may envoyé message naan sa tuñu loo ci diw.
De ko Rosa.
Lan moo ci yoonam? Bu ñu jëndee faram xam nga loolu loolee problème mu jigéen.
Loolu problème jigéen. Non, non, loolu problème jigéen. Dem
Eh eh eh.
Jigéen non non. Boo waxee dara nekk ma jàll.
Dara Dara nekk.
nekk ma doon.
Non non, xam nga la gis nga jigéen, man moom jigéen naa.
Ma jox sama exemple man sama bopp, ma joxe exemple li mu wax noonu.
WhatsApp démb, WhatsApp démb ñuy waxtaan, bilaa wala démb ñuy waxtaan.
Parce que moom
Fekk ñu loo déglu.
Ma jox la man sama exemple bopp man.
Non non non.
Eh, déglu, damaa joxe exemple. Eh.
Non non non.
Xaaral ma joxe exemple. Ndànk waay.
Non non non, du ko wax.
Babacar, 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 Babacar.
Namm naa la.
Sidi dafa joxe exemple, dafa joxe exemple ne benn copain wam. Déglu, déglu.
King, s'il te plaît, King.
Da nga joxe exemple nga ne sa benn copain loola dal. Man maa lay jox man sama exemple bopp man. Yaa ngi may dégg de.
Mais na nekk ci cadre bi.
Nit sama cadre bi la. Nit ki man ak moom dañoo waxante woon que un an, xaw ma un mois, xaw ma 10 jours, xaw ma, pour mu ñëw takk si ma man, ba suñuy parents ñëpp di koy xaar. Takk jot mu takk keneen. Xam nga ki mu takk nekk te sama rival la man. Maanaam da doon doxaan kooku taman yëguma ko.
Ñi baaxuñ.
Waaw, da doon doxaan kooku yëguma ko.
Waaw, may ko
Sama yaay ñëw na suñu kër, ñëw na suñu kër. Man yëg naa mariage am man. Mu ñëw suñu kër, sama yaay woo ko. Ko looy xaar pour ñëw takk si? Mu ne sama yaay moo nangu te day duul. Kooku sama rival la. Woo nit a ñëw ba si man wax ma ko ne ba muy nekk ak yow mi ngi nekk ak kooku te mosuma xam loolu. Kooku dëkk Kaffrine gi.
Waaw, déglu rek.
Marina, yow di nga bëgg a yow di nga joxe.
Jeex na tàkk loolu ba tey. Loolu damaa gis nga su ma gisee góor goo xam ne bëgg na ma, yërëm na ma, ñëw ma du ma nekk, mais du ma ko jox yëpp. Danaa duma ko def, du ma ko mos a jox yëpp, du ma ko mos a jox yëpp. Da ngeen li ngeen di wax ak li ngeen di def du nekk benn, da ngeen a bon.
Su ngeen paree.
Waaw, waaye déglu leen ma, déglu leen ma.
Xam nga rek nit ki.
Les gars ah dañ koy jël tuuti xaw ko yemale quoi.
Waaw, nit ki lu mu métti métti da nga koy wax dëgg, parce que tey boo xoolee tey jigéen bu trahiré góor, góor xolam nu mu mën a digérer. Ah, góor bu trahiré jigéen du mën a digérer loolu. Parce que après jigéen mën na def ba benn moment lu mu bëgg ta def du ko lu mu bëgg lu ko bëgg lu ko lu mu bëgg ta def force da koy def. Moo nekk tey jigéen ñi ngay dégg ñu ne xaru neen mbala am na naka sudul noonu mbala def na naka sudul nii. Lan moo tax si góor ki lu mu leen walla? Xam nga moo tax nit ki à tout moment jigéen lu ñu naan jigéen bu bëggee bëgg na, mais bu bañee bañ la. Bu bañee day mel ni bu la gisee day mel ni bu tamit la gis. Te am na waa xam nga.
Parce que xam nga la gis nga fii du góor ñi rek ñooy trahir. Est-ce que yaa ngi comprendre? Du góor ñi rek ñooy trahir. Fii jigéen ñi ci boppam ñoo daa def loo xam ne nii. Non, man mooy loolu, man defante ma sànni may pic. Pour muy clair, sànni may pic.
Avant ngay dem, man li ma bëgg a xam mooy.
Waaw.
Maanaam tey boobu noonu. Maanaam trahison la wala du trahison? Loolu laa bëgg a laajte maanaam. Diggee ba pare defoo ko trahison.
Digg ba non, xam nga lu nekk, non, lu nekk ak ni nga fe bu fekkee ak manière bi nga koy defee. Comme tey bu fekkee da nga dig xale bu jigéen moom toog di la xaar, nga bàyyi ko fa dem def ci beneen sans moom mu nekk au courant, comprendre nga, loolu trahison la.
Sans aussi xale jigéen bi kii la.
Mais Waaw, ba tey, mais bu xam nga lu nekk ak ni nga ko def, comme tey sama copain bi di ko dal, bu fekkoon tey comme loolu moo tax ñuy wax loolu, xale bu jigéen moo trahir parce que moom moo ko fi bàyyi dem jëndee ko góor.
Mais yëpp trahison la.
Mais waaw, mais trahison ci ku jigéen ki, ci ku jigéen ki.
Cas bi góor gi.
Man cas bi ma wax man, ci ku jigéen ki moo trahir.
Jigéen boobu moo koy Góor ñi ñoo ko ëpp luñ koy def.
Comprendre nga? Dégg ma.
Ma ne jigéen boobu.
Non, jigéen day trahir.
Waaw.
Fii ñaata nit ñoo fi am gel fii Kaffrine, fii feneen ak feneen. Non, am fii.
Ma ñaan la Babacar, Babacar.
Góor bu trahir bu gën a yomb bu généraliser. Eh, day wax nañ nangu ne, xam nga nañ nangu li ma wax sànq rek, nañ nangu ne ñun ñëpp nañ nangu que ne l'amour des femmes est plus sincère que celui des hommes. Vrai ou faux? Vrai, vrai, vrai.
Waaw, ngeen baal ñu, ngeen baal ñu, ngeen baal ñu.
Non,
Waaw, baax na. Yow mbaa d'accord naa. Waa demee Babacar, Babacar may ma, Babacar may ma, Babacar may ma. Mbaa nee na c'est vrai. Mbaa yow bu dee c'est vrai xam nga ndax ñam nga yow. Non, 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 yoo xamante ne ndax bu dee c'est vrai xam nga ndax ñam nga yow moom ba léegi sa goro sax bu la rombee, bu ko paa bi rombee sax léegi day wax. Parce que l'émission tire à sa fin, nañu wax dëgg rek, l'émission tire à sa fin. Mais li Khady Ndiaye wax laay wax benn baat rek, ngeen baal ma tuuti, ngeen baal ma tuuti benn 2 minutes rek. Li Khady Ndiaye wax ci laay wax tuuti, parce que man mënu ma d'accord nga jàkkaarloo ji góor benn kër ngeen jàkkaarloo mu naan la kii sama bon la, yow mosoo essayer pour xam ci moom dara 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 ba mu dig la takk. Loolu du wóolu, loolu du wóolu, loolu du wóolu. Man xam nga lu ma mën a d'accord, déglu ma, dama lay wax.
Confiance aveugle, gis nga nit ki.
Waaw, nit ki boo ko wóoloo rek.
Voilà, ma ñam.
Nit ki di ko wóolu.
Waaw, ok, merci, merci, merci. Débat bi mu ngi jeex ma voilà.
Non, débat nii la, débat nii la, débat nii la, day neex, day jax, day bëri xeex, xol yi day tàng, ku nekk day génn nekk ci moom, muy góor bi muy jigéen bi. Voilà, jërë ngeen jëf. Avant may def, bon, dama leen di joxe ngeen wax seen bon dernier mot yéen ñëpp. Voilà, ñu doog a jeexal émission bi. Nañ ko commencé fee mu ñëw rek.
Bon, waaw, man sama dernier mot moom geen doolu gudd, muy que ni émission bi neex na quoi. Lii dañ ko yéexe, da ngeen ko yéexe def quoi, da ngeen ko yéexe def parce que tamit yoon la ñu xam ñu dégg waa Kaffrine fu sori. Comprendre nga, man lii foofu loolu daal laa am lu ma ci wax daal, et que bonne continuation à vous, am leen ci jom ba ñu leen di dégg fu sori sori daal. Loolu daal laa am lu ma ci wax et que voilà, bonne continuation, merci beaucoup.
Bon, ah jógul. Ah, au fait, man moom lu ma si wax lii dong la, émission bi neex na trop, jigéen ñi kontaan naa si yéen. Waaw, wane ngeen seen bopp de. Leneen li mooy di lancer benn message que góor ñi nañu muñal jigéen ñi, nañu muñal jigéen ñi, parce que jigéen moom góor a ko mën a changer vraiment. Si toutefois nga dajeeg jigéen ju bon, jigéen mën na la bëgg de telle sorte que su doon sol lu gàtt nga ne ko muurul mu muuru. Man sama ex mari moo ma muuru loo woon ma muuru. Waa kay, di leen conseil genre yu mel ni ñoom mañ ak ñii seen désiré yi ay ñii ngeen moytu leen vraiment.
Waaw, vraiment.
Dañ kilifa ñii.
Bon, sama dernier mot ba tey rek may wax ak góor ñi rek. Ba tey man góor laa. Man boo déggee man la may wax ak góor ñi. Non, boo déggee man la may wax ak góor ñi pour maanaam xam nga rek ñun ñëpp a bon. Waaw, ñun ñëpp a bon. Man moom damaa digge takk ba fu mu toll nii xamatuma fu mu toll nii kan lan laa fan laa war a jëm. Loo tax man la ñun ñëpp a bon. Joxe naa ko fa moom xoolal raison boo xalaat joxe naa fa guro. Raison boo xalaat joxe naa fa guro. Sérieux leen nag yéen góor ñii, man yéen laay waxal nag. Sama dernier moo ngi noonu. Jigéen ñi defuñ dara.
Waaw kay.
En fait di nuyuwaat ñëpp, di nuyuwaat ñëpp, kontaan nañ trop si émission bi, rafet na trop. Xam nga rek, xam nga tamit aussi di jégaluwaat jigéen ñi daal, di leen wax tamit aussi xam nga rek ngeen soigné tamit aussi seen habitude. Waaw, parce que lu ñu naan rek yaa ma gën a xam genre détail yi, genre kii ni mu mel jajaasoo yi nii, yaa ma gën a xam defarwaatal yaa ma gën a xam nga di leen jégaluwaat, yaa ma gën a xam. En fait maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Ok, merci beaucoup.
Bon, maa ngi jégalu waat ñëpp. Bon, comme l'émission tire à sa fin, di kontaan ci ñëpp, di wax ne chaque jour nii lañ koy defee rek ci PMS TV Events. En plus man daal li may wax mooy jigéen na war a xam ne dafa am CV bu correct. CV dafa baax ci jigéen, dafa baax ci jigéen. Waaw, CV dafa baax ci jigéen. Gis nga li yàq deru jigéen yàqul deru góor. Nañ ko xam ñëpp, nañ ko xam sama mbokk jigéen ñëpp nañ ko xam. Waaw gars yi, loolu la laa amal ma wax ngeen defar seen CV.
Góor dañ koy casting.
Waa émission bi neex na trop, kontaan nañ bu baax ci xale yu jigéen ñi, même ci xale yu góor yi defaan nañ seen bopp. Mais daal man xale yu góor la laa leen di conseil, bàyyi leen seen demande yi ngeen di def. Seen demande yi bëri na ci entreprise yi lool te à chaque fois ñu rejeté leen. Loolu laa amoon li ma leen di wax.
Ok, voilà, waxal.
Bon, sama dernier mot mooy émission bi neex na trop, jaar na yoon, kontaan naa trop ci jigéen ñi, macha Allah. Mais góor ñi daal, en tant que conseil bu ma leen jox mooy bàyyi leen naxaate yi ak digaate yi. Nit ki loo dul def waroo ko loo dul.
Li may wax WhatsApp dee ko wax.
Bàyyi leen naxaate yi, bàyyi leen digaate yi.
Autocollant yëpp jeexal.
Waaw kay, jeex na.
Bon, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar waat beneen yoon. Vraiment émission bi moom neex na trop. Babacar mën a noppi.
Yow kii du noppi di ndax débat bi da ko.
Ok, on continue, on continue.
Bon, damay nuyoowaat. Man moom li may wax rek ni affaire bi moom bu ñu ko naroon a continuer ba 21 heures sax man daf may gën a neex ko doon du tas, ndax chaque fois am naa lu ma war a mën a wax. Li may wax tamit, conseil yi may jox xale yu góor yi mooy que ngeen muñal xale yu jigéen yi et aussi tamit ngeen may leen temps, parce que li ma wax sànq ci biir débat bi rek, nee naa la patience réserve toujours une belle récompense. Nit ki boo ko muñalee, toog yéen ñaar ngeen bàyyi ba ci kanam daal, nga bañ koo yàqamti, di nga indi lu neex. Et aussi tamit débat bi lu mu neex neex neex, góor ñi nangu leen que ni l'amour des femmes est plus sincère que celui des hommes. Loolu voilà, bu ñu ko daggoo rek débat bi ba day jeex.
Voilà, jërë ngeen jëf. Gis ngeen émission bee nekk noonu. Voilà, mu nekk émission boo xamante ni chaque jour dañuy ànd ak yéen ci PMS TV Events. Mu nekk émission boo xamante ni Techzem la, chaque samedi soir ñuy ànd ak yéen ci PMS TV Events, ngeen koy xaar yéen ñëpp. Voilà, man sama tur bi mu ngi Sidi laa tudd daal, mais bàyyil jarul may àgg si sant bi. Bu ngeen bëggee tamit ma ngeen àgg ci mbeng gi. May di waxaat ne ni yéen góor ñi bu leen diggee deen di def, ndax diggee bor la. Jigéen ñi aussi da leen sincère, ndax loolu mooy àdduna. Nit ki su la bëggee da ngay xam ne da laa bëgg.
Nga nekk ci moom. Voilà, jërë ngeen jëf, sonal nañ leen. Merci beaucoup aussi sama caméraman, maa ngi leen di nuyoo. Voilà, au Black ak ki nga xamante ne mooy Stam Aziz Atta ak ki nga xamante ne
Amul yaa xalaate, maa def bës kalaate. Li ma doon dama ko ñafe, hip hop bi dama ko matte. Doon soldier percé, rap bu naay suma fierté. Bal bi daw amul dame, man wuree tax nga dame. Public bi dañuy bégee li may rap moo tegee jarut.